Xam àdduna bi, mais dama xalaat man ne Maam Ndiaye
Lii nag du waxu Robel de, du waxu Robel, du waxu Mia, du waxu Dixa, du waxu Diva.
Ma ne ñoom ñoo xam, mais ñun am nañ xel. Ñoom nañ xalaat lu leen neex. Gis nga ñoom lu ñu xalaatee, ñun noonu la ñuy xalaatee. Bu ñu xalaatee ne ñun la, ñun it am nañ droit xalaat ne Maam Ndiaye lii la. Man nag du ma ne Maam Ndiaye nii la wala nii. Dama ne bés buñ ko woowee Maam Ndiaye, buñ koy woo, dañ koy woo ne ko góor mooy tax ne ah, ñun de Maam Ndiaye moo ñu doon boole ay góor ak kër ak kër, te yàgg-yàgg day am. Xaw ma nag kañ la, mais day am. Barki Serigne Touba, wallahi azim day am, parce que ci loolu lay dund. Kouthia ba muy soog a wër, lan la leen wax? Xamu leen kuy Maam Ndiaye. Maam Ndiaye, elle est dangereuse, elle est grave. Démb, barki démb, kii wax ko nu mu tëdd sax, dimbali ma, góor jigéen bu mag bi, Pam Mbaye. Pam Mbaye ko doon wax ne leen Maam Ndiaye dafa graaw. Mu ne leen Maam Ndiaye mënul nekk këram ne ay at te xamul ci ñëpp dara. Loolu du kii. Xaaral sax ma noppi, man damay xaabaabal.
Wuy ma, bàyyi ma tegal leen rek fu daal. Bu ñu ko woowee daal, fu bu Maam Ndiaye Savon, bu ñu ko woowee, bu mu leen bett
Est-ce que xam nga, est-ce que xam nga balaa ngaa teg Babacar mooy kii keneen jox waxaguñ leen, est-ce que xam nga loolu?
Waa, mais Zal Mbaye nag moom moo tudd fu. Zal Mbaye ci jëmmi boppam.
Ah, kon baax na ba tey yàlla baax na may ñu ma tëj
Zal Mbaye ci jëmmu boppam moo ne fu ca la bokk. Déglu leen, nañ déglu rek.
Cadre de cette procédure là ngir def ay investigation ak yi ni mel. Donc nga gis ne kon délégation judiciaire bi mi ngi continuer et que d'autres arrestations également sont en vue, parce que ñi ñu ci jàpp, moo xam ñi ñu déglu gendarmerie, moo xam ñi nga xamante ne également déglu nañ leen devant le juge, ñi commencé nañu yaatal ci li nga xamante ne moom mooy fay. Am na ci ñeneen ñoo xamante ne tudd nañ leen mais woowaguñ leen. Waaw, am na ci ay profil yu bëri yoo xamante ne dégagé na ñu bokk dans différents secteurs yoo xamante ne ñi ñu jàpp tudd nañ leen, te ñooñu mënta ñàkk ñu woo leen, déglu leen. Même bu dee dañ leen di installer dans la procédure, ñu xam bu dee également dañ leen di déglu comme témoin, ñu xam bu dee leneen ak leneen. Mais am na ci ñoo xamante ne tudd nañ leen te mënta ñàkk également ñooñu dans les prochains jours bu ñu leen wooyee du nekk loo xamante ni bett nañ, dina bett nit ñi. Alors parmi ñi nga xamante ni ñi ñu jàpp tudd nañ leen wala seeni mbir feeñ na ci téléphone ñi ñu jàpp, am na ci ñoo xamante ne ñi ngi ci milieu showbiz bi, am na ci ñoo xamante ne ay woykat lañ, am ci ñoo xamante ne ay fecckat lañ, am ci ñoo xamante ne ay influenceurs lañ, am ci ñoo xamante ne secteur des médias lañu bokk, am ci ñoo xamante ne également ay cadres lañu, am ci ñoo xamante ne également bokk nañ dans d'autres catégories socio-professionnelles. Donc arrestation yi moom mënta ñàkk mu amaat dans les prochains, parce que am na ñu bëree bëri ñoo xamante ne tudd nañ leen, te xam nga ñoom dañuy faral di ko wax ni képp ku ñu tudd rek, ñu gis ci téléphone bi vidéo wala image kooku noonu, dañuy dem xool naka la ñuy interpeller ñoom. Par exemple, exemple bi ma ci mën a joxe mooy Zal Mbaye lañ koy wax. Par exemple moom bi ñu ko jàppee tudd na jëkkëru Mame Ndiaye Savon ki ñuy wax fu xaw ma, tudd na ko.
Ah oui.
Oui.
Fu ci dossier bi.
Tudd na ko effectivement, Zal tudd na ko ci dossier bi. Léegi nag je ne sais pas est-ce que dinañ ko woo waaw wala déet, xaw ma. Buñ ko woowee tam ndax ce sera pour installer ko dans la procédure wala déglu ko comme témoin.
Comme témoin.
Enquête bi moom mooy déterminer. Mais dans les prochains jours moom fu buñ ko woowee du ma bett. Waaw, il pourrait être convoqué dans les prochains jours parce que Zal Mbaye dégg kii na ko. Boobu benn exemple la ci parmi tant d'autres. Am na ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne.
Yéen ñii di laaja lii kañ la, lii y a 3 heures de temps. Xam ngeen yéen bu leen ñu fontoo. Papis, may ma.
Envoyé ma lien bi WhatsApp, s'il te plaît.
Waa xaar, waaw. Gis nga, bu leen ñu yeblu, bu leen ñu fontoo. Kenn waxul témoin non sulu non aligné, kenn waxul témoin. Bàyyi leen seen dof doflu bi. Man nit dootuma bett fii ci réew mi. Yéen a ngi dégg? Bàyyi leen seen dof doflu ak seen seytaane ak seen naafiq. Xanaa fuudu nit wala ñi ñuy jàpp
Sax moom ñoom moom nee na sax am na ñoo xam ne.
Dañu ne Zal Mbaye moo ko tudd. Li mu wax leer na, nee na Zal Mbaye da koo tudd. Léegi nag bu ñu ko woowee, moo xam témoin la wala dañ koy convoqué, moom xamul. Mais daal bu ñu ko convoqué, bu mu leen bett, bu leen ñu fontoo. Yéen a ngi dégg? Bu leen ñu waay, yow damay jaar fu ñaaw. Bu leen ñu fontoo waay, lan mooy seen problème? Bu leen ñu yeblu waay. Fu ñi ñu jàpp fu da leen gën. Pape Cheikh Diallo moo ëpp fu personnalité te mi ngi ni li mu wax kay noonu na li yaa ko gën a xam. Xaaral, tey laay bloqué ñu bëri tey. Man seen yëfu caaxaan yooyu ngeen di nekkee, man dama cee nekkul.
Mia, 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 bul bloqué, day wàccee live bi. Yow takkal loxo yi.
Fanatiques.
Takkal loxo yi.
C'est des fanatiques.
Takkal seen loxo rek.
Si la bokkam bokku ci ñun, on s'en fout. Journaliste bi daal te yéen info bi du Pape Ndiaye kese ko joxe. Diva, yow am na feneen foo ko dégg balaa may taal.
Ma ne laay 100% dugal na ko te du Pamba. Boo duggee ci YouTube bi, journaliste yu bëri relayé nañ ko. Ahmed Aïdara ak ñeneen ak ñeneen ñëpp
Ñoom ñëpp a ko wax.
Déggoo leen ma de.
Yéen fu moo leen importé. Yéen may leen ñu suñu jàmm. Fu il n'est que daal ñun soxlawuñu ñun grosse tête yi Dégg ngeen luñ ci wax, waykat yeeg musiciens yeeg fecckat yi, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir dossier bi.
Fu daal.
Ba pare am na ñoo xam ne dañoo am ndombal tànk.
User Kontaanu ma de. User am na ku ne Mia mel ni kontaan nga. Man kontaanu ma. Man képp ku ci bokk, buñ la jàppee damay kontaan. Man buñ la démasqué damay kontaan, wax dëgg Yàlla, ndax man góor jigéen moom du ma nëbbatu. Bu dee ci la bokk, nañ ko jàpp. C'est quoi le problème? Bu dee fuu ca la bokk, mais nañ ko jàpp, kontaan naa kay. Bu dee ci la bokk, ñu jàpp ko kay, kontaan na. Bàyyi leen di yéegal ñun ñi nekk ci kaw rek doyagum na.
Mia.
Instant wax ji mënuñu ko bu ah.
Mia, gis nga fu mënu fee am maqaaba. Yow laa wax, yaa ëpp maqaaba fu muy benn. Xam nga ñoom lan la ñuy toppee fu? Mooy que ne fu jëkkëru Maam Njaay la. Waaye fu yéen seen bopp wax leen ma fu ndax góor bu rafet la du, il est pas beau. Bu ma waxee ne dañuy wax jaloux.
Et le mariage.
Yéen naan da ngeen Wax fii laa ko doon wax, fii laa leen ne mariage bi dafa louche, mariage bi d'accord ma ko. Yéen fu rafetut, fu ceenewul, fu comme lig-lig. Waaye comme léegi jëkkëru Maam Njaay la rek, yéen fu moo gën ñëpp.
Ñu déglu Information, s'il vous plaît.
Voilà, kon voilà, na ñëw information bi.
Eggalil comme ça publicité bi jàll, ñu déglu information bi en temps réel, parce que am na ñu jàpp nee nañ.
Accusation yi waral jamono ji ñu bëri si ñoom ñu daal di leen teg loxo, waaye itam placé leen sous mandat de dépôt. Ñu ñuy xibaar Daouda, am na ab vague d'interpellation boo xam te ne boo moywul file ki ab diir du yàgg dinañ ko daal di amal, ndax ñañ ca teg loxo am na ci koo xam te ne bañ ko daal di dégloo, moom cité na képp koo xam te ne mës na séq ak yow ci lu jëm ca mbir moomee. Te jamono ji kon police, gendarmerie ñu ngi ci tànk ñooñee, ba ci sax identité ñenn ñoo xam te ne ñu ci daal di teg loxo. Ñuy wax ne am na policier buñ ci daal di teg loxo, benn mara ak benn agent commercial ak ñeneen ñoo xam te ne ñëpp jamono ji ci biir dossier boobu ñu mot 33 ñoo xam te ne teg na leen ci loxo. Luñ ci mën a jàpp comme dernière information ci dossier boobu ginnaaw audition au fond du dossier yi ñu def.
Jërëjëf Mohamed, jaajëf la bu baax a baax. Jamono gi nga xam ne moom la ñu ne mooy boroom ñaari tur yi nga xam ne booba tey ñoo ngi koy wax ci réew mi. Loolee nekk dossier boo xam ne ña ci gën a fës dañ ko cee wax moo di Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé. Jàpp ne gendarmerie bu Kër Massar ñoo ñi ñoo ngi gën a wéy di def li nga xam ne mooy seen liggéey pour mën a teg loxo ñëpp ñoo xam ne ñoo ngi ci li ni mel. Fi ñu toll ni nag dañoo nekkoon si ndax dañu toll ci baaru 30 personnes, mais fi ñu toll ni ñoo ngi ci baaru 33 personnes yoo xam ne teg nañ leen loxo jëmale ko ci lépp li nga xam ne mooy ci wàllum borom ñaari tur yi. Ginnaaw gi nga xam ne délégation judiciaire googee juge premier cabinet ba nekk ca Pikine Guédiawaye moo ko defoon jëmale ko ci brigade Kër Massar ngir mu wéyal li nga xam ne moo di liggéeyam. Waaye jàppal ne 30e personne ba nga xam ne lañ doon demandé ndax dinañ ko teg loxo wala duñ ko teg loxo, jàppal ne 30e personne boobu teg nañ ko loxo ba tegat ci ñett ñoo xam ne fi ñu toll nii tegaat nañ leen loxo. Ñett nag ñoo xam ne fi ñu toll nii teg nañ leen loxo tey, lu mu gàtt dina leen présenté li nga xam ne moo di magistrat instructeur bi ngir mu fas yéene seq ak ñoom, xam ñoom lan mooy nekk seeni njeexital. Waaye ci information yi nga xam ne moom la ñu am, mu nekk ay arrestation yoo xam ne jamono kii moo ngi am, waaye aussi ay audition de fond moo ko waral. C'est-à-dire am na ci ñoo xam ne fi ñu toll nii ñoo ngi leen teg loxo, mooy ñett ñi nga xam ne ñoo mujj, mooy ñi nga xam ne njëkk nañ leen jàppee si li ni mel. Ñoonu ñoo fas yéene tàmbali di wax, mooy ñi ñu ne woon ñooñu duñu wax. Mooy audition de fond bi ñu jëm laaj leen ne yéen ñooñu kañ ngeen nekk borom ñaari tur, ñan ñoo nekk seen partenaire, noo leen ca duggee. Loolu nag ña nga xam ne tey nanguñu woon wax, ñenn ñu ci bëri tàmbali nañu wax. Loolee nga xam ne tey ñoom tàmbali nañ ko, da cee bokk mooy dañoo gën a nekk di yombalal gendarmerie Kër Massar li nga xam ne moo di liggéey, parce que ñoo ngi joxe nom yi, di joxe seeni adresse, mais aussi di joxe ay numéro yoo xam ne tey bu si gendarmerie Kër Massar sukkandiku dina mën a teg loxo groupe de personnes yi nga xam ne yëpp dañoo nekk si wàllum borom ñaari tur yi ak ñi nga xam ne ñooy wàlle li nga xam ne moo di feebar. Si aveu yi nga xam ne am na mooy aveu yu explosif ñoo xam ne avoué nañ ne wii yor sañu ñi, avoué nañ ne wii ay wubi lañu.
Ñi wax nañ ci groupe de WhatsApp yi nga xam ne si lañ ko doon seq, waaye ñenn ñi wax nañ lépp li nga xam ne loolee moom lañ doon seq. Ginnaaw gi nga xam ne nag tàmbale nañoo di révéler, ñenn ñi di tudd seeni partenaire, tey da cee bokk mooy gendarmerie Kër Massar gën a wóyal li nga xam ne moo di liggéeyam. Loolee da cee tax mu teg loxo ñett jamono giñ toll nii, mooy dañuy jóge ci baaru 30 personnes bi dem ba ca baaru 33 personnes. Ñett ñi ñu mujjee teg loxo ñan la? Jàppal nañu teg nañu loxo benn marabu.
Benn marabu.
Oui, góor jigéen.
Benn marabu, benn marabu, noté leen tegagum.
Waaye modératrice, bu leen yéegalagum kenn de, parce que xam nga débat bi démb di diva. Débat bi démb ni mu demee neexuma dara. Moo tax ñun ñu nekk ci kaw ay doomu ndey la, ñooy borom kër gi, bàyyi leen ñu fii rek ñu xabaabal.
Waaw, ok.
Xataraayu ubbeeku comme ñun ñoo sañ a wax lépp. Ñun nee nañu ñun suñu mental dafa fort. Ku dugg si ñun nag doo ci jëlee lu la neex. Ku ko weddi demal xool suñuy archive démb 2021 jàpp 2019 yi jëm kaw. Léegi nag démb li ma bëgg a wax, démb li fi xew, am na ñu yéeg du ñu déglu kenn, day wax ñu këf ka parole bi, loolu la ñuy bañ tey. Moo tax maa ngi gis demande yi, du ma leen jël. Man maa ne fuu bu Maam Njaay Savon bu ñu ko woowee bu mu leen bett, ndax Zal Mbay ci jëmmi boppam moo tudd fuu. Lii de laa wax, Zal Mbay moo ngang fuu wadda. Zal Mbay mi tudd Zo Balde, tudd Dabaax, moo tudd fuu jëkkëru Maam Njaay Savon. Zal Mbaye ko tudd, leer na. Seytaane yeeg naafiq yeeg rambaaj yi nekk ci suuf naan hee bàyyi la yàq der, yéen ay naafiq ngeen, ay hypocrite. Kontaan naa kay, am na ku bind ne kontaan naa. Waaw, man ku ci bokk rek buñ la tuddee ñu jàpp la, man damay kontaan, damay bég, damay bég. Xam nga lan laa def tey? Man caaxaanuma, yéen ay caaxaan. Di xaam yi xam na ni man ci mbedd bi laa jógee, ndax jot naa ko téléphone, maa ngi woon ba Ngor, Ngor Almadi. Taalibe yi nii laa leen doon rombee, rassembler leen, di wax, di leen conscientiser. Fa laa nekk naan leen jël sama temps, naan leen góor bu leen woowee bu leen ko wuyu, ku bëgg a wéet ak yéen bu leen ko wuyu. Barke alxuraan, looloo nekkoon sama liggéey ci suba gi, donte dafa amoon lu ma doon lijjanti, mais damaa jël sama temps nekk si mbedd bi. Man sama wax yemul ci panel bi kese, ndax taalibe yi dama leen xoolee comme samay doom. Man mi mu jaral nag ma génn ci mbedd bi di deme di conscientiser xale yi, taalibe yi, di leen woo benn par benn, téye seeni loxo, di waxtaan ak ñoom, naan leen bu la góor woowee bu leen ko wuyu, ku bëgg a wéet ak yéen bu leen ko wuyu, ku leen bëgg a may na leen may ngeen dem seen yoon. Xale bi ne ma waaw tata, d'accord tata, amul benn problème. Ma ne leen wax ji foo leen nekk, boo leen doxee tuuti na ngeen fàttaliku wax, donte duñu gisante waat. Déglu leen sama wax ji te ngeen bàyyi ko xel bu baax. Barke alxuraanu karim, nii laa ko jàppee tey suba 9h ba léegi laay door a dugg sama kër. Wooruma, am naa temps. Man sama wax yemul ci panel bi de, man samay wax yemul ci, parce que taalibe yooyu samay doom lañ. Dama am doomu boo xamante ne tey munoon na nekk taalibe nekk si mbedd bi, te âge bi xale yooyu am, samay doom loolu la ñu am. Li may conseillé sama doom, loolu laa génn ci mbedd bi tey dem conseillé ko taalibe yi, parce que ñooy sama cible. Man ñoom laa bëgg ñu moytu, comme ñoom la ñuy nax di leen wàll feebar bi. Man am naa droit wàcc ci tali bi waxtaan ak ñoom. Waaw, léegi nag bu dee fuu da cee bokk, man tudduma fuu de, Rebel tudd ko, Dixaa tudd ko, Diva tudd ko, Seex Sat bu tudd ko, Zal Mbay ci jëmmi boppam moo ko tudd, moo tudd fuu, moom moo ko tudd. Léegi nag fuu bu daanoo, bu dee ci la bokk, man je suis très content bu ñu ko jàppee, très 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 content même, satisfait même. Waaye j'ai vérifié mais c'est confirmé. Waaw, bu ci bokkee Pape Cheikh Diallo fu ëpp ko mankaama. Est-ce que yéen a ngi dégg? Jibi Dramé fu ëpp ko mankaama. Lii du waxu kenn, Zal Mbaye moo tudd fuu. Léegi nag bu ci fuu bokkee nañ ko jàpp kay. C'est quoi le problème? Lan mooy problème bi? Et le mariage là, Diva, c'est louche de, c'est très louche même. Nañu dégluwaat information bi tuuti rek, après Diva jël. Ñun faale wuñu leen, seen hypocrisie bi ngeen nekkee, ñun lijjanti wuñu leen, faale wuñu leen sax. Nañu déglu.
Tàmbali woon te tey la le 2 mars.
Xamante ne tudd nañ leen mais woowaguñ leen. Waaw, am na ci ay profil yu bëri yoo xamante ne dégagé na ñu bokk dans différents secteurs yoo xamante ne ñi ñu jàpp tudd nañ leen, te ñooñu mënta ñàkk ñu woo leen, déglu leen. Même bu dee dañ leen di installer dans la procédure, ñu xam, bu dee également dañ leen di déglu comme témoin, ñu xam, bu dee leneen ak leneen. Mais am na ci ñoo xamante ne tudd nañ leen te mënta ñàkk également ñooñu dans les prochains jours bu ñu leen wooyee du nekk loo xamante ni bett nañ, dina bett nit ñi. Alors parmi ñi nga xamante ni ñi ñu jàpp tudd nañ leen wala seeni mbir feeñ na ci téléphone ñi ñu jàpp, am na ci ñoo xamante ne ñi ngi ci milieu showbiz bi, am na ci ñoo xamante ne ay woykat lañ, am ci ñoo xamante ne ay fecckat lañ, am ci ñoo xamante ne ay influenceur lañ, am ci ñoo xamante ne secteur des médias lañu bokk, am ci ñoo xamante ne également ay cadre lañu, am ci ñoo xamante ne également bokk nañ dans d'autres catégories socio-professionnelles. Donc arrestation yi moom mënta ñàkk mu amaat dans les prochains, parce que am na ñu bëree bëri ñoo xamante ne tudd nañ leen, te xam nga ñoom dañuy faral di ko wax ni képp ku ñu tudd rek, ñu gis ci téléphone bi vidéo wala image kooku noonu, dañuy dem xool naka la ñuy interpeller ñooñu. Par exemple, exemple bi ma ci mën a joxe mooy Zal Mbaye lañ koy wax. Par exemple moom bi ñu ko jàppee tudd na jëkkëru Mame Ndiaye Savon ki ñuy wax fu xaw ma, tudd na ko.
Ah oui.
Léegi nag je ne sais pas est-ce que dinañ ko woo waaw wala déet, xaw ma. Buñ ko woowee tam ndax ce sera pour installer ko dans la procédure wala déglu ko comme témoin.
Comme témoin.
Enquête bi moom mooy déterminer, mais dans les prochains jours moom fu buñ ko woowee du ma bett. Waaw, il pourrait être convoqué dans benn exemple la ci parmi tant d'autres. Am na ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne tudd nañ leen, ñu bokk dans ci secteur yu bare bare bare. Donc am na ci ñu ñu tudd na ñoo xamante
Ñoo ko déggandoo. Man yéen du ngeen samay cible, yéen magum jëm, man faalewu ma leen. Moo tax duma leen sax nekk fii di leen conscientiser. Xale yi laay génn ci mbedd bi comme ni ma ko defee tey, dem ba Ngor Almadi, woo taalibe yi, waxtaan ak ñoom, conscientiser leen ba pare ne leen heure boo leen doxee rek peut-être maak yéen du ñu gisante waat, mais rappelé wu leen sama wax ji ma leen wax ñii tey. Bu leen nangu di wéet ak kenn. Ku leen woo pour wéet ak yéen, bu leen ko nangu, muy góor di jigéen, sinon dañ leen di wàll sida. Ku leen di laal seeni taat, dem leen ngeen daw. Bu leen kenn woo mbaa mu téye seen loxo ngeen di dem di ko wuyu. Xale yi d'accord ci loolu. Man sama xeex yëgul ci panel kese. Man nekkuma ci panel bi di mbow mbow kese. Man li may xeex daf ma ñor. Man nekkuma ci ay caaxaan. Yéen yéen ay caaxaan. Yéen yéen ay caaxaan, man caaxaanuma. Yéen yéen ay nekk fii di nekk di dof doflu. Man xale yi ñoo ma ñor parce que dañu nekk di yàq avenir xale yi. Man xale yooyu nag man ñooy sama cible, ñoom ñoo ma ñor, mais du yéen magum jëmm yi. Fuu dafa gën Pape Cheikh Diallo, wala fuu daa gën Zal Mbaye, wala fuu dafa gën Jibi Daraame? Zal Mbaye ci boppam moo ko tudd. Le reste nag, nous on s'en fout. Bu ci bokkee na police def liggéeyam, suñu yoon nekku ci. Diva jëlal.
En tout cas daal, lu mënti am, comme ni nga ko waxee depuis le début de notre combat, ñun sosaluñu kenn, tuumaluñu kenn. Dafa am loo xam ne dafa xew, il faut ñu yóbbuwaat la chose dans leur contexte. Ñun xëy xëy ñu rek Mia créé benn dossier ne dafa am ay góor jigéen yoo xam ne ñu ngi ci biir Sénégal yor seen doomu jàngoro wër di ko wàlle. Mia xëyul benn suba teel rek jël benn Zal Mbaye ne ko góor jigéen nga, nii Dabaax ni keneen ak keneen. Ñun dañuy toog di suivre les actualités à temps et en heure. Te comme ni ma ko waxee depuis le début, suñu combat il est légitime mais il est aussi noble, parce que jigéen mooy àdduna. Ñun ñooy jur, ñun ñooy dugg ci biir sëy bi, suñuy njaboot la ñu nekk di dévergonder, di leen yàq, di yàq seeni mœurs. Kon duñu toog di leen seetaan, peu importe bépp apprenti jeeg boo xam ne dalay jara yow ngay toog ci suufu panel di défendre ay nit yoo xam ne xamoo leen ci aadama nii ji awa. Yow ñu ñëw am la police et la gendarmerie, ñu yor suñuy sécurité, yor les journalistes yoo xam ne dañuy liggéey ak la police et la gendarmerie pour donner l'information, ndax askan bu nekk il a le droit à l'information. Ñun nag dañuy suivre information, ñëw fii di leen ko jox, ngeen di nekk ci suufu panel yi, da ngeen soxoral, da ngeen lii, da ngeen waa. Ñun lan la ñuy soxoree fu? Man loolu rek laa bëgg xam, lan la ñuy soxoree fu? Fu lan la am te ñun amuñu ko? Fan la dem te ñun demuñu fa? Wala lan la sol, wala lan la lekk? Arrêté leen seen complexe bi, da ngeen koy téye. Yéen soo leen bëggee bon, wala seen askan bon, wala seeni doom bon, yéen la concerné, ñun concerné wuñu. Ñun fu ñu taxaw dañ fay taxaw, gisuñu ku ñu tiit wala ku ñu ragal. Li ñuy def nii seetuñu ci dara, dañ ciy jaamu Yàlla, utuñu ci abonné, utuñu si ku ñuy tapotel, utuñu si ku ñu suivre. Ku nekk en phase avec ce qu'on défend, nga ñëw ànd ci ak ñun, am ci ngërëmu Yàlla. Jixaat la ñu nekk. Mënuñu judd si suñuy papat, suñuy yaay, Am nu ñu yaree ba ñu toll nu ñu toll nii. Suñu yaay ak suñu papa bu ñu jaxasoowul woon, tey jii du ñu juddu. Mais on ne parle même pas de suñu ndey yi ak suñu baay yi jaxasoo. Mais lan mooy ndey yow nga dem defi sa lu xeetu lu bon, Yàlla suturaal la, suturaal la, suturaal la, nga war cee mën a génn, nga jël sa feebar nga ne yow doo ko tee yow kese, yow da nga koy bokkat ñoo xam ne seen yoon nekku si. Foofu la degré de méchanceté egsi. Mia wax na leen ko ba mu xëyee tey su suba, dafa amoon rendez-vous dem doxi ko, mais n'empêche dafa jël tempsam dem sensibiliser, parce que taalibe yii ñu bëri munoon nañu def seeni rôle, jël leen comme seeni doom, dem sensibiliser leen. Ndax fii ngeen toog dégg na ne Jibi Daraame def na aba doomu xaraam boobu ne man demoon naa toll foo xam ne dama daan toog sama kër, taalibe bu ñëw di yalwaan sama kër, ma iri la, neexal la, tëddee la, te boobu maa ngi yor doomu jàngoro bi. Léegi loolu ku mu tiitalul, kan lay tiital? Yéen àdduna bi, yéen mën ngeen gis nit day toog sax jàpp yonante bi saaga, xoolal, du leen def dara. Mais quand on nous parle d'une personne rek, ñëpp ñëw commencé di acharné wu, waaw da ngeen ko lii. Mais arrêtez votre complexe. Fu mooy kan? Ñun tudduñu ko, Zal Mbay moo ko tudd. Zal Mbay moo tudd Dabax, moo tudd kii nu mu tuddati, keneen ki, Jo Balde. Te ñu mu tudd ñëpp bañ leen defaree dañoo gis. Yéen si seen jëmmu bopp yéen a waroon wax seen loolu noonu mu arrêté. Kenn laaju ko. Fii laa toog keroog Mia, ma wax la ko, ma ne la nañu arrêté seen yëfu dof yi, ndax ñoo ngi génn di def ay test naan dafa négatif, dafa positif. Test bu négatif ak bu positif du ñoom ñoo ñu koy wax. Su dee ñoom lu ñuy wax dëgg la si ñoom, nañu dem gendarmerie Foire wala fenn, ñu ne leen yóbbu leen ñu fi ngeen yóbbu ñi ngeen arrêté, ngeen defal ñu test. Ñooñu ñooñu war a jox test bu baax ak bu bon. Arrêté leen manipulation bi. C'est pas que feebar bi ku ko yor wubbi nga wala doo wubbi. Mën nga doon loolu noonu te doo am jàngoro bi. Pap Birame, xaw ma nu mu tudd, Pap te mu nekk RTS, kooku doon na confirmation. Dañ koo incriminé parce que da doon def acte contre nature, mais amul doomu jàngoro bi. Yéen nag soo leen bëggee sacrifier seen askan, yéen la concerné. Ñun nag sacrifier wuñu suñu askan. Lii dañ koy xeex ba fu mu yem neex. Ragaluñ ci kenn, ragaluñ ci kenn, parce que diffamé wuñu kenn. Dossier bi muy cité ay nit, ñu taf leen fii, informer la bonne information, ndax dafa am ñoo xam ne seetaanatuñu télé, ci TikTok bi la ñuy nekk pour daw information. Kon fii la ñuy toog di ko wax, muy neex muy naqari. Ragaluñu benn apprenti jeeg, faalewuñu kenn, ndax ñun Yàlla ak rek la ñu ragal. Mia mii ragalul kenn si ñun ñi fi nekk. Ma ne
Ah yow, man mii ma ragaloon dinaa génn ci mbedd Dakar yi sol samay carax laa sol tey ba benn bi dagg, sama tubéy bi daa xotteeku. Tubéy ba ma soloon Daa xar.
Waaw kay mu ngi noonu. Mu ngi noonu. Ñun dañoo am conviction, ñun maraluñu kenn taatam. Nit bu ñuy ànd ak moom sax, ñu dem ba ci biir. Mia mii damaa jàpp ne bés bu ñu doon ànd ba mu gis naka su dul noonu ci man, mu doon loo xam ne luy yàq société bi, fii la may taf. Wax ma ko.
Xamoo si dara sax.
Wili Pande ma ñëpp xam ko, te loolu la ñuy àndee. Société bi ñun ñoo ko war a defal, ñoo ko war a assainir. Ñun loolu mooy suñu rôle. On est des parents. Parents nag yemul nga yar sa doom ca biir kër rek, mais yar société bi si la bokk, si manière boo ko mën a def. Parce que comme nu nga ko waxee, ñun ñëpp doomu taalibe yooyu mënoon nañ nekk suñu doom. Luñ leen yéene, loolu la ñu yéene suñu njaboot. Te loo def si njabootu jàmbur, loolu la la Yàlla di la fay si sa njaboot. Kon lu ñuy def nii dañ cey am Yàlla, te xam nañ ne tôt ou tard Yàlla daf ñuy jox dëgg, ndax lu baax la ñuy xeex, xeexuñu lu bon. Ku bëgg bëgg free da ngay fly. Li ko Yaya Jàmba di waxee, Sénégal tànk yaa ngi fa, nga doon góor jigéen, dañ koy taxaw fii dénoncé ko. Wax waxatuma nag nga yor doomu jàngoro bi bon ba dee. Dégg naa ay nit yoo xam ne ñu taxaw di bind ci commentaire naan Zal Mbaye dafa soxor, soxor moo tax muy cité kii, dafa yàgg bon. Zal Mbaye bonul, lu mu xam lay wax. Te Zal Mbaye wóor na ma ne policiers yi dofuñu. Zal Mbaye sañul cité nit, ñu jàpp nit boobu te amuñu benn information bu réel. Déggoo leen ma de.
Moom Zal Mbaye moo tudd Fuuta tey de.
Bu téléphone waxulee Wala ay vidéo di wax, Zal Mbaye amul di accuser ay nit. Police di la téye, police nga day déglu deux versions. Police doo wax rek mu ñëw jàpp la, déedéet, day approfondir enquête am. Kon respecté leen nit yi, da ngeen respecté seen bopp. Ñàkk ngeen jom trop. Yéen ñii laay waxal, yéen apprenti jeeg yi. Man ku ma saaga nag dinaan nangam taan sa ndey. Yéen xamoo leen, da ngeen réew yabaate, xamoo leen kuy xeex si jàmm.
Man jàmbaar laa la mos a xamee de, man de jàmbaar laa la mos a xamee. Diva.
Te góoli ma la wax de.
Macha
Zal Mbaye. Ma ne na biir Zal Mbaye.
Waaw, yow loolu laa la xamee Waaw.
Zal Mbaye moo tudd Fuude, man tudd ma ko.
Waaw. Léegi Mia, je voulais juste mettre sa attention si benn affaire.
Nee ma mooy lan?
Mooy lan?
Hôpital bi leen defal test sida bi am nañu sérieux problème.
Ah bon?
Waaw. Faux usage de faux la, faux usage de faux la.
Yàlla baax na.
Non, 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 su ma fenee rek nee ma da ngeen fen. Defal nit document bu baaxul, defal nit document bu baaxul.
Am na ku ko nee na am na ku koy justifier ci suuf, ñu ne dëgg la.
Non, dama ni wax leen, non, non, bu dee damay fen ngeen ma da ngeen fen rek. Dama ni defal la document bu baaxul, faux usage de faux la. Moom avant tout même ñu xam kay wax dara sax, Mame Ndiaye bu ko dara dalu, bu ko dara dalu, bu sida dalu. Ji nga vidéo boo mu jël, waa cybercriminalité ne leen ko kitib boo mu def noonu, jël loxo fu jël loxoom teg ko ñoom ñaar ñu nekk. Xoolal, cybercriminalité ne leen ko téye teg di xaarangu wi ma kaa ma mayaat la beneen, kaa ma mayaat la beneen Mia encore. Ba xam nga ni enquêteurs yi ñu ngi ci cyber, maanaam ñu ngi ci portable fu toog fa di farankolaayu. Non, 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 billaay walaay, noonu, parce que am na lu ñuy ba Zane Mbaye waxee ba pare. Léegi pour ñu dëggal ko, dañoo jël portable Zane Mbaye. Ñoom pa Zane Mbaye moom pare na ci portable am, maanaam jël nañ ko, ñu ngi ci biir portable Zane Mbaye jamono ji ñu toll. Maanaam am na lu ñuy xaar, mais maa la ko wax lii, man maa la ko wax, man maa la ko wax.
Mia, Xaaral ma wàcc nga yëgalaat ma, sama réseau bi day daw.
Lii man maa la ko wax, maanaam enquêteurs yi ni ñu toogee di ndogu ci portable Zane Mbaye, yeneen enquêteur noonu la ñu toogee ci portable fu di fa lekk tàndarma.
Ma joxati leen beneen.
Waaw.
Ngeen ne Mia wax na. Est-ce que xam ngeen ni Zal Mbaye ak Dabaax ak Zobalde dafa am yu ñu jot a weddi ca prison ba? Maam Ndiaye taal live confirmé loolu. Maanaam xamul ne moom mi ngi doon wax ci point boo xamante ne ñële jotoon nañ leen koo laaj, moom far Yàlla mu taal live daal di say wax. Maam Ndiaye nag, man awma ak moom benn problème. Ñun dañoo nekk ci xeex bu noble, combat bu noble. Man duma jël sama temps di génn ci mbedd bi di sensibiliser xale yi, muy taalibe yi tey, ndax man ñoo ma ñor, keneen ñoruma. Yaa ngi dégg, di waxtaan ak ñoom. Tey ji ma naan combat boobu duma ko porter jusqu'au bout. Information bu ma am dama ko fiy indi, nekk dëgg teg, du ma tuumaal kenn, du ma njëkk a wax. Rebelle a ngi ni bi mu ci waxee dama ko teel a freiné, te pourtant bi mu waxee man am na yoo xamante ne da nga koy dégg, mais ñun ñoo dul ci dul bëgg a wax rek. Léegi man du ma génn di nekk nit ku fos, di génn si mbedd bi di bàyyi samay nelaw, bàyyi sama lépp. Pourtant dafa am lu ma doon lijjanti, mais dama koo def benn yoon rek. Man sama marche pacifique commencé naa ko bu yàgg. Seex Sadbu taalibe yi laa ne kirtintee ba ñu wuyu si ma, ma toog ak ñoom, nee leen nag ku leen woo bés ni ki tey ci ruq bu leen dem, bu góor di leen woo ne yéegal sama oto, bul yéeg, bu lay raay bul nangu, bu ñëwee di la jéem a raay bu fa dem. Ku la woo daal pour gàttal, mu naa ma ne ko gis nga fi ma taxaw ak yéen nii, mu naa ma ne ku leen woo na taxaw ak yéen ci mbooloo, bu leen ko topp, bu leen dem këram, bu leen topp kenn. Xale yi ne d'accord. Pourtant taalibe yooyu.
Léegi Mia, baa ma joxaat la beneen xel.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Baa ma joxaat la beneen xel pour boo demaatee suba ba yonatee, maanaam Jibi Dramé photoom de ko wan télé bi ne ko ndax xam ngeen seen tonton bi, xam ngeen ko, kan moo mës a dem këram rek, jeex na.
Yéen a ngi dégg. Léegi nag kanta fu waxu fu lañ doon wax de. Waxu fuu de la ñuy wax, dañu ne man tudduma fuu. Ñun ñi nekk ci kaw, muy Dixa, di Diva, di Cheikh Sadbou, di Papis, di Karim Sonko, DJ Best, maire bëgg fàllu, ñun tudduñu fuu de. Zal Mbay ci jëmmi boppam moo tudd fuu. Fuu nag DJ wax na dëgg. No yor naa sama téléphone laa fàtte, c'est que moment ba dafa am Dixa déggante nañ bi ma nekkee ci mbedd bi, dafa am lu ma doon lijjanti, sama xel mënu woon jàpp lépp.
Non, xam tax ma wax la loolu, xam tax ma wax la loolu, Mia, parce que yaa ngi def combat bu noble si loolu, yaa ngi def li nga naan Sa marche pacifique commencé nga ko, xaaral ma ñëw dolli la.
Gis nga man. Waa Xaaral rek.
Parce que jamono ji tant que yaa ngi ci mbedd bi.
Gis nga Gis nga man. Man Masamba joxuma, Mademba joxuma, amul ku ma jox ñaar dërëm wala 15 ku ko joxe ne ma Mia def ko ci combat bi, paasal génnal nga ne maa la jox paas.
Dama demal, demal.
Mais damay sensibiliser xale yi ndax dañoo nekk di leen wàll feebar. Am naa droit gis taalibe yi, waxtaan ak ñoom.
Waaw, am naa droit dem fekk leen ca mbedd bi, wàcc, man maa wàcc ci mbedd bi, mu jaral ma ko, ma wàcc ci mbedd bi, waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen, conscientiser leen. Bah oui, ñun dañoo nekk ci combat. Léegi nag kanta fu man tudduma ko de, man tudduma ko, mais fii ku ñu fi tudd détenu, ku mu fi tudd, ñun dinañ ñëw weer la ci penc mi. Fu Zal Mbaye moo ko tudd, du ñun. Zal Mbaye moo tudd turu fu. Waaw, Zal Mbaye ko tudd de. Zal Mbaye ci jëmmu boppam moo ŋaang fu génn. Léegi xaaral tuuti DJ, xaaral.
Taxawal, doguma la.
Allez, vas-y, vas-y.
Doguma la de, damay arrêté, doguma la. Léegi la ko Pape Ndiaye wal fajri tudd.
Pape Ndiaye wax na ko, yeneen journaliste, affaire bi mi ngi tasaaroo, dem leen seetaan. Nee naa leen ñun dañuy am information, mais dañuy bàyyi ba nit ñi wax, ñu bàbbeeku ànd ak nit ñi. Déggoo leen ñu de, ñun suñu panel bi caaxaan indiwuñu fi, fenal nit indiwuñu fi, ay duul indiwuñu. Dañoo nekk ci biiru xeex góor jigéen fii ci réew mi. Yéen xam ngeen guerre góor jigéen ñi lu ñu def? Dañoo bàyyi ba weeru koor Yàlla bi ñuy organiser ay partouze. Pape Cheikh Diallo, xam ngeen lu mu def? Djiby Dramé, xam ngeen lu mu def? Jël suñu taalibe yi, suñu doom yi, di leen wàll feebar doomu jàngoro bi ñu duppee sida, di leen tëddee ci ginnaaw. Zal Mbaye, xam nga lan la def? Di tëddante ak ay góor ba ñu jàpp ko, mu tudd seen tur. Waaye moom Zal Mbaye moo wëlbatiku tudd fu. Zal Mbaye moo tudd fu. Ni mu tuddee Zo Balde, tudd Dabaax, moom moo dellu si waat tudd fu di jëkkër Maam Ndiaye Savon. Zal Mbaye ko tudd fu nag. Bu ñu ko woowee, bu mu leen bett, lii du mus a jeex si àdduna, te tant que jeexul rek ñun tam du ñu noppi. Zal Mbaye day sos, ok. Ah, bi mu so kon dafa sosal keneen ki Zal et Messan. Bon, Cheikh Sadbou, Cheikh Sadbou, ubbil micro bi.
Biir commentaire yi de, ñoom ñëpp loolu la ñuy bind. Jaru ñi ay dof lañ, jaru ko.
Yéen wéroo leen.
Nañ dem Cheikh Sadi bu ñëwal kon.
Mia, Mia, bul bloqué de, del takk loxo yi rek.
Waaw, yéen ay modératrice ngeen, takk leen rek.
Voilà.
Cheikh Sadbou di xaa ñëwal.
Waaw, léegi Mia, mën naa laa doon.
Xaaral, xaaral.
Vas-y, di xaa tax, vas-y.
Na ngeen def, yéen a ngi si jàmm. Man de kii bi sànq laa ko gis avant may def demande bi, noonu laa gis ñuy wax ni que ni jabar jëkkëru maam Ndiaye bi dañ ko dañ buñ peut-être mun nañ ko buñ ko convoqué bu mu bett kenn. Man de wax dëgg fa Yàlla damay woor nag, li may wax dara leeru ma ci, damay wax rek parce que bu ma kenn. Mais man déjà man li ma njëkk a trouvé louche mooy mariage bi. Nañ waxante dëgg rek. Mariage bu gaawee nii man mosuma ko gis, ak surtout mariage weeru koor. Non mais nañ waxante dëgg. Mariage yow mu ngi mel ni bañ jàppee Troscan. Mariage weeru koor. Yow mariage boo xamante ni yow ñi nga invité ñëpp sax say xarit bokkuñu ci. Nañ waxante dëgg, ay xaritam bokkuñu ci, kenn bokkuñu ci. Li may wax nag Yàllaa ma tiim nag, dama woor dala reeru ma ci, dama li ma gis laay wax, lu ma gis laay wax. Li ci des moom dara leeru ma ci. Sama koor gi kenn du ma ko yàqal, kaa du ma yàqal sama koor. Damay wax rek nag li ma gis dong laay constaté nag, falaa yam. Léegi waxu Zal moom li Adama waxoon rek, Zal géwél gu tiit la, dafa dem xare luñ ko jiin mu xeeb. Zal dina wax a wax a fu mu toll nii. Man dama ne instant yi nii lu tax affaire bi am battement mi, dama ne comme dafa jël benn ampleur boo xamante ni en fait ça commence à être vraiment jël kiiwu xaw ma nan laa ko mën a expliquer, ñuy xaar tuuti, mais dafa mel ni ñoom ñu ngi en fait man li ma gën a soxla mooy les grosses têtes en fait. Ñii ni ay mbocc rocc la, ay ñoom Zal, ay ñoom kii nii jëkkëru Maam Ndiaye Savon bi, en fait ñooñu.
Ma may la benn Information ci dossier bi nee nañ am na ñoo xam ne dañoo am ndombal tànk, mais ñooñu pour ñu woo leen il faut ñu teggi seeni ndombal tànk.
ce sont pas des grosses têtes en fait.
Loolu nag
ñooñu lañ soxla nag.
Mais dina ñëw. Nee na leen tamit am na ay artiste, am na ay fecckat, am na
Seen immunité parlementaire la ñuy wax.
Donc ça veut dire que ni Y a des ministres.
Yow xam kon déggoo information bi de di xaar.
Sama xapp yaa ngi xasan.
Man dama dégguma bu baax. Ma yow man damaa nekk ci dëkk bi, man damay dikki-dikki di fëxës di kii rek di xool. Man ma yaa des fois li bëri Mia moo ma koy wax, man dama dëkk ci dëkk bi. Donc ça veut dire que ni yow wax ya kon léegi yow donc dans le gouvernement y a des wuubi.
Non, damay wax rek.
Et des yoos.
Y a des wubi et des yoos.
Y a des wubi et des yoos. Parce que bu fekkee ne à chaque fois dossier bi day ñëw ñu koy ndëpp ndëppal, ça veut dire que dedans y en a.
Maa ngi doog a comprendre.
Te bul fàtte Di fa nee nañ tey si ñi ñu jàpp, les trois qu'on a arrêtés. Xam nga ñoom 30 la ñu woon. Léegi ils sont au cours de 33. Am na benn sëriñ buñ ci jàpp.
Waa, dégg naa ko ci sa vidéo vocal
ñett ñu jàpp tey. Audio bi moom laa doon teg sànq, après dinañ jàllale information bi dugal.
Kon baax na. Léegi donc ñun on a besoin de savoir avec ces grosses têtes là, ñun ces grosses têtes qu'on a besoin, parce que ñoo ñooy yàq réew mi, parce que ñoo ñoo yor xaalis bi di ko séddale, ñooñu ñooy yàq xale yi. Ñun ñooñu lañ soxla, les grosses têtes. Donc man li ma bëgg mooy instant yi nii, gis nga Yàlla tey jii nii, bu fekkoon ni moom dañ ñuy déglu di ñu laaj suñu avis, ñun dañuy wori tey. Non mais dégg ma rek, koor gi métti na, naaj bi tàng na, te wax ji wax dafa métti.
Dallu Ndakaaru nee na wari ngeen nag.
Yàlla buñ doon laaj suñu avis, buñ doon laaj suñu avis bii moom daf ñu koy ko dañ daf ñu koy kii rek, plaider ñu ko rek nañu yéen waa Sénégal, yéen mun ngeen a wori comme ni ko kee waxee léegi. Bu ko defee waaye mu wàcce fa arrosa, ñun ñëpp ñëpp ndayam dee. Ndax man dama sonn parce que saa yi boo xëyee ak lu bees, Sénégal bëri na ay doomaraam astaf ay waay, dama woor, astafurlaa.
Waaye yow da nga nekk ci xare, waay li Yàlla da la koy jéggal ah.
Ah, xam nga man lu tax ma dinaa ne Astafurlaa parce que dama bëri bàkkaar fan yii yëpp, damay astafurlaa astafurlaa laay wedd, bugguma cee boole leneen.
Allo Mia, ça va?
Koor gi dafa métti, du ma woor ba pare nag Yàlla dama bokkala bàkkaar. Mais li ma leen daal xamal naa ko mooy les grosses têtes, il faut qu'ils sortent les grosses têtes. Nañ dem, gis nga Farba Ngom moom sax ñu daal di dindi waaj, dindi kiiwam noonu, kooku nañ ko bàyyi foofu, ñu dem xool yeneen grosses têtes yi nga xam ne y a des wuubi et des yoos. Ñun ñooñu lañ soxla, ñu jàkkaarloog ñoom, ñu daal di pelloo Sénégal. Kii dee dee, kii dund dund. Fu mu toll ni xare badar lañ nekk, fu mu toll ni guerre mondiale débarqué na fii nii Europe. Ñun fu mu toll ni suñu bakkan a ngi ci xottu gerte, te man dama bëgg a deewee Sénégal. Non mais dëgg la, booy dem bay dee, gis nga dara gën ta bon ci àdduna nga dee ci àll, sa mbokk yëpp nekk Sénégal, nga dee ci àll, looloo gën a métti. Booy dee demal deewi sa mbokk. Te man fu mu toll nii li ma bëgg mooy Sénégal instant yi nii ñu wori, ñu daal di ñëw ñun ñëpp, ñun diva, xoolal ñu nekk Sénégal yi, ñu nekk France yëpp, ñun ñëpp ñu ñibbi Sénégal daal di wori. Fu mu toll nii ñu génne ñu les wubi et les yoos. Léegi ñun ñu régler suñu problème. C'est comme ni ko kooku doon waxee, c'est nous dans nous, on va régler notre histoire entre nous. Cottu ndayu lii waay.
Waxtaanu koor ci yoor yooru koor.
Yàlla da leen di weer ci weeru koor gi daal la leen Yàlla di leen weeree comme ni ma ko waxee démb.
Barki Seydina Muhammad, ñi Yàlla da leen a weer weer gu bon goo xam ne weeru koor gis nga
Waaw. Daal mbay yaa tudd fuude, yaa ne fuuta la bokk.
Moo ko tudd de. Man dama xamul man ñi taxaw di défendre fou, man je comprends pas en fait.
Yow bàyyi ma ñii.
Gis nga yéen ñi taxaw naan
Waa xam nga xam nga
gudd mel ni
ñii taxaw naan dañuy défendre, xaaral rek, xaaral kii yow may ma, ñii taxaw naan dañuy défendre fou, barki Seydina Muhammad, gis nga lii nii ñii bay bayal, bu ñu ko waxoon naa ko keroog, bu ñu moytul di nga toog ne ah man de man bokkuma ci affaire bi, di raam di ñëw sa kër, di affaire bi di raam di ñëw sa fa kër, nga foog ne
xam nga
État bi nee nañ képp ku def apologie, maanaam nga bind commentaire di défendre wubi, dañ lay convoqué.
nga foog ne donc ça arrive qu'aux autres. Ça n'arrive pas qu'aux autres.
Képp ku ci def apologie, boo leen xamul luy apologie dinañ leen ko wax. Ñun nag on est assez responsable ba du ñu jiiñ kenn, waxuñu ba tey ne fu loolu la wala du loolu.
Jiinuñu de.
Dañu ne Zal Mbaye tudd na fu. Léegi nag ñoo ngi xaar enquête bi dem, mais l'essentiel Zal Mbaye tudd na fu. Ñun dofuñu, xam nañ yoon lu mu wax ak yoon lu mu waxul. Bu kenn dagg suñuy wax wala di ko yóbbu wala di ko yàq.
Diva, suba libération wax la ci lu leer. Diva. Diva.
Waaw.
Libération sax wax na ko, libération.
Suba libération wax leen lu leer nañu ci affaire bi tey tey. Billahi bu subaa libération wax leen ci lu nit di téye ba faaw bu subaa jàmm.
Ay waay yow ñun romb nañ foofu.
C'est que c'est que c'est que c'est que man voilà Voilà, c'est que man yéen fi ngeen toll ni man dama ko dépassé.
Eh Papis ñëwoon daa mel ni day nelaw de.
Man maa ngi ci beneen kër. Man yéen kër yi ngeen nekk ni man romb naa ko. Man maa ngi ci yeneen kër. Man loolu moo tax instant ma tëj sama micro, parce que ñii ñëpp dama leen la waxoon ne woon naa leen fuu day yàgg rek moog Maam Ndiaye dañ leen woo. Man wax ma leen fuu kese, man maa ngi ci Maam Ndiaye. Léegi kër gi xëj na buñ fi duggee fii nii duñ fa gaaw a duggaat, waaye moom li ma waxoon démb laay waxaat. Dama ne Maman Vulgaire, takkal sa sër nga préparé wu, ñu ngi ñëw sa kër. Barki Xaadim Rasul, ci weer koor laa nekk. Maman Vulgaire, ñoo ngi dugg sa kër. Du yow de, yow moom bokkoo, man loolu leer na ma, mais ñi sa entourage moo danger. DJ Kheucha ci nga bokk, Man ci weeru koor laa nekk.
Fan yi day góorgóorlu de, fan yi day góorgóorlu, bàyyi jàmbur.
Xaaruma kenn ku may kurum Voilà, wallaay ci la bokk.
En tout cas.
Elisa, li ma la ña ma la wax fii boobu ba léegi laa wax ca commencement ba. Ñu ne mariage ba man
Moo tax ma ne la fan yi day góorgóorlu, moo tax ma ne la fan yi day góorgóorlu.
Waa kay, non góor, non góorgóorlu taxut. Man xam lan laay sant nguur gi. Jomaay, man neexoo ma, waaye dama lay ñaan yow fexeel bu kenn génn, bu kenn génn dëkk bi. Ndax ku ci génn dëkk bi comme Pape, voilà, comme Pape Mbaye la ñuy def, toog di ñu xas, toog di ñu naan seen xasawaay, seen pëndaay, seen tuutiwaay, du ngeen lekk, da ngeen a xiif.
Looloo jara wax nag.
Doomi xaraam yooyu ñoom ñoo nekk nii, ñoom ñooy tukki di ñu saaga. Beneen bu ci topp, man dafa am lu ma leen waxoon ci commencement bi, ci départ bi, jour premier mariage bi, ñu naan premier deux jours góor ñi jàpp góor jigéen. Man ci mariage bi laa leen ne jàpp leen ñoo nga. Ma waxaat leen fii ne leen am na ñu nga xam ne am nañ interdiction sortie du territoire. Waa kër Maam Ndiaye ña fa ëpp doole dañoo am interdiction. Xam nga wax naa leen ko fii, du ñu génn. Maam Ndiaye su ma doon génn bu yàgg lay génn. Démb am na lu xew Pikine, am na ñu ci live vite fait, am na ñoo xam ne live wuñ ci, mais Pikine laa wax, kër ñoom Maam Ndiaye yëngu na démb. Amaguma si nag lu ma leer ba leer, mais gis naa si ñu si doon live ci ay 1 heure du matin yooyu, muy gel boobu Mimi ak beneen gel bi xaw ma Darmendra, xaw ma Dra Chris. Ñoom gis naa la ñu siy live li xew kër Maam Ndiaye démb ci guddi. Man lu information boobu laa bëgg mu wàcc tey. Xaw ma nag lan moo fa doon xew démb ci guddi.
Gis nga man loolu Dagguma la de, mais loolu je pense que ni benn diversion la.
Am na la fa xew.
Instant yi nii Mame Ndiaye, elle est très maligne, cette femme.
Non, non.
Gis nga, il faut faire très attention parce que cette femme, elle est très maligne.
Déggoo li ma la wax. Ma ne Fii ma ne Dixa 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 Dixa, may ma may ma may may Dixa Dixa Dixa, may ma tuuti rek, dama laa déglu, may ma tuuti rek.
Gis nga lépp lu muy def da koy contrer parce que ñu ngi commencé di dem ci débat wu naan elle est déprimée, ça se voit qu'elle est déprimée. Ah. Waaw.
Man je maîtrise ce que je dis et je pèse mes mots. Dama ne Maam Ndiaye yéen lay manipuler yéen, waaye man bu ñu àndee maak moom biir Dubaay dama koy tayle. Tant que jël si ma ko duñ ko bàyyi. Yéen lay manipuler, pas man. Man diversion dama am Ndiaye dafa dépressive. Moom si boppam chaque jour mu ne leen dof laa, bañ na ba ne moom moo fi moom li ngeen di challenge naan dof laa, Yàlla dof, Yàlla xaw ma teggulul, xam nu mu ko waxee noonu. Yéen si moom ngeen koy ci challenge. Man ñooñu aw ma seen jot. Maam Ndiaye dara jotu ko. Man waxuma ci waxu dof de, dama ne seen biir kër laa wax, am na yëngu bu fa xaw a awoon démb, xamaguma lan la. Seen kër Pikine, waxuma la këram, seen kër famille Pikine laa wax, am na la fa yëngu démb, xamaguma nag lan la. Ñu xëy tey indi lii. Sénégal du ñu bëgg ku baax, ku bon la ñuy bëgg. Sénégal yéen a ngi taxaw fii di bind chaque jour, di saaga nit ñi, di dal ci kaw nit ñi, naan leen ay Maam Ndiaye dafa baax. Nee naa leen nit man munoo bon ci Yàlla baax ci nit ñi, kooku ci yéen la. Man du ma naafeq, ku Yàlla bëggul bëgguma la.
Am na ku ne c'est vrai, ñoo dëkk de.
Ma ne démb ci guddi laa wax, kër Maam Ndiaye dafay yëngu.
Yàlla baax na.
Mia barki Serigne Saliou Mbacké ni ma doon focusé ci politique bi laa du génn di wax.
Man daal kenn du xam lépp wax Lépp daal damay bàyyi tuuti, wax tuuti, bàyyi tuuti bu coow li jógaatee ma bàbbeeku ànd ak coow la.
Dama ne Dama ne may ma rek man, voilà, yow noppi, man mun naa la waxal très bien. Dama ne man laa wax la ma doon focusé ci politique bi, di xam la xew Sénégal, noonu laay toogee fii di xam la xew Sénégal. Pape Cheikh Diallo fii laa taxaw di leen ko wax, man ci weeru koor laa nekk. Man ne leen ki koy juutal fii la dëkk France, fii Nantes, fii ma dëkk la dëkk, kenn du ko weddi. Mohamed la tudd, mbaamu xaram googu mu ngi fii. Ma tegal leen ko, ñu naan non Pape Cheikh Diallo kuréel, ma ne leen dana dugg de. Ma ñëw taxawaat leen ne leen Pape Cheikh Diallo ak kooku di woy mbasin bi, nu mu tudd sax, borom diw dem mbasin bi, man seen góor jigéen Jibi Dramé.
Bu Jibi Daraame.
Bu leen fàtte jamono bu muy def naan kii nu mu tudd sax, nuit des mbasin, am na vidéo bu fi génnoon xaw ma 2014 2015 fële ca Paris, ñoom ñaar génn ci hôtel, ci benn ci douche, maanaam ci salle de bain bi, su woddoo ku nekk sarbet. Ana ponkalum góor ak ñaari góoru Yàlla di woddoo sarbet, photo baa ngi fi. Mais da ngeen di bëgg nit ba nit ki lor leen te du ngeen wax dëgg. Mooy sénégalais. Du ngeen mës a wax nit dëgg, te yéen ki ngeen bëgg, pour yéen ko kenn war ko wax dëgg, il est parfait. Yéen Maam Ndiaye, pour yéen elle est parfaite. Léegi dañuy ñëw ci Maam Ndiaye tuuti, ñëw ci fuu tuuti. Fuu cag-cag lay def, cag-cag donc la doon def cag-cag. Man ma nekk ci Europe bi di fayee ko exemple, bon, 500 euros. Fuu man mun na ma ëpp xaalis. Damay wax, dañuy wax dëgg rek. Maam Ndiaye 2023, 2024, 2025, 2026, man may liggéey di fayee ko man 1000 euros. Maam Ndiaye mun na ma ëpp xaalis man.
Muy jaay diw rek, du ngeen nekk nit, ubbi seen xel yi. Te boo ko ñaan yi wërsëgu Yàlla, Yàlla du am na wërsëg yoo xam ne du wërsëgu Yàlla, mënta nekk. Maam Ndiaye moo créé lobby góor jigéen. Man dama koy wax chaque jour, te loolu dama koy wax di ko dëggal heure bu buggee na ma convoqué. Maam Ndiaye dafa yor lobby góor jigéen laa wax. Maam Ndiaye saa yu doon dem Dubaï, yéen Maam Ndiaye saa yu dem Dubaï, dama leen di laaj, da ngeen ko mos a gis mu dem moom kese? Déedéet. Noo def dana yóbbaale benn góor jigéen à part fu góor jigéen boobu, dana maam dina si raxaat beneen góor jigéen. Xam ngeen yéen fi kër yéen fi indi woon kii boobu, xaw ma piti poto, xaw ma poto poto, xam nu mu tuddati fi affaire boobu xewoon Dubaï, pota poto. Pota poto moo ñan lañ doon indi? Jigéen ñi leen doon indi. Day mel ni rek tey Mia muy recruter ay jigéen buy dem, nu mu tax ñooñu ñoo leen di paasal. Maanaam ñi soxla client yi ñooy paasal ñooñu indi leen. Bu ñu demee ba foofu, ñooñu tëddee leen, jox leen xaalis. Ñoom Zal Mbaye léegi moom damay ñëwaat ci Zal Mbaye. Zal Mbaye lu muy def?
Porta porti put put.
Voilà, Zal Mbaye lan lay def? Zal Mbaye
Porta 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 porti.
Voilà, porte à porte yi. Zal Mbaye lan lay def? Damay laajte. Zal Mbaye bongoman la. Zal Mbaye bongoman dong yor ay oto kërën kërën du ngeen nekk nit. Ah, booy bi ñu jàpp, nu mu teel sax, xaw ma lan Balde. Ñaata yoon avant muy xuloo maam Ndiaye demul Dubaay. Maam Ndiaye yóbbu ko Dubaay ba mu ñëwee la tijji atelier bi di fay appartement am. Gis ngeen ko lu muy fay appartement bi. Du ngeen nekk nit, du ngeen nekk nit, parce que du ngeen suivre information. Xam ngeen kañ ngeen suivre nit? Tant que nit ki amul problème ba ñu génn teg problème ci kaw taabal bi, du ngeen ko suivre. Moo tax heure bu ñu leen waxee nit ki nii la mel, mu jaaxal leen, ngeen tiit jàq. Pambay ya gën a teppi lëfal dem te Pambay dafa wax barki démb, démb rek daf ci waxaat ba pare. Moom buy wax day tiit, ndax day wax lu ba wax lu ëpp. Pambay day wax ba wax lu ëpp ne ëpp man da li ma waxati ëpp na. Démb rek dugal na fu démb rek di ko si dugal. Avant tout moom du ko dugal ci live Californie. Dem leen ñu am dagg-dagg yi, nañ ko dagg dugal ko nga xool. Fu nag man xaw ma ban la ci, waaye man laa wax jusqu'à la preuve du contraire. Fu laa wax, soit dañ koy puusal wala muy puusal wala muy puusal muy puusaate. Ay góor jigéen a nekk ci réew mi, yéen ngeen nekk doomu réew mi, ñun ñu nekk tey bitim réew, ñun ñoo leen gën a sonn ci feebar bi. Te pourtant ñun fu ñu nekk, barke Serigne Saliou Mbacké, bu ñu feebar dañuy faju ci zéro franc. Ñun fii ñu nekk ci Europe bi ak foo mënti nekk ci Europe, boo feebaree nga yor say këyit, da ngay nu la da ngay faju légalement, zéro franc doo ko fay tous. Tey ñun ñu nekk fii, ñun ñoo leen di xeexal, yéen ngeen ñuy xeex naan waxuñu dëgg. Ndax lan? Bëgg ngeen benn nit. Yéen Maam Ndiaye bu ngeen bëgg, Maam Ndiaye jàmbaar la, alhamdulilah. Yéen du ngeen jéem a mel ni Maam Ndiaye mbaamu xaraam yi. Bu ngeen xëyee chaque jour ma wax leen ko, seen perte balance bi du ngeen xool ban côté la taq pour ngeen fomp ko. Déedéet, yéen a ngi xool régler ndey règle jàmbur, te ngeen am ay perte balance yu xam ne fu nekk toq na ko ci kër gi. Kenn du ko wax. Topp topp ay nit Sénégal nu muy bëggee moo bon.
Rebelle, du ma la dagg de une minute rek. Gis nga yéen bu ngeen xoolee seen bopp sax xam ne yéen ay seytaane ngeen, ay fii pari pañ ngeen, baaxoo leen, ay ñi commenté di weddi ay imbécile ngeen. Parce que xam nga lu tax Zal Mbaye dafa tudd Dabaax ngeen nangu, mu tudd Zobalde ngeen nangu, waa tey Zal Mbaye tudd Fou ngeen ne du dëgg. Mais yéen lan mooy seen problème? Waa lan la? Fou moom da du nit wala moom lan la?
Parce que fou mooy bëgg a roof. Man du ma ne mooy roof de, parce que roof bi dara leeruma ci, mais mooy bëgg a roof Maam Ndiaye kooy kese moo leen ci topp. Man ci digg bi laay jaar. Fuu mooy bëgg a roof Maam Ndiaye kooy, ndax fuu moom Maam Ndiaye ànd ngeen ne saye. Maam Ndiaye bu fekkoon ne tey Zal Mbaye la doon àndal, fuu moo nekk place su Zal Mbaye, kon da ngeen ne fuu ku bon la. Yéen seen bopp yéenay naafeq. Moo tax seen dëkk boobu man bëgguma àddina tukki de, damaa bëgg ngeen toog di souffrir. Àddina bu tukkee day gaaw, xam nga dee bu gaaw moom buñ la rendee ci baat da ngay gaaw a dee. Yàlla na leen Yàlla di rendee ginnaaw, comme ça ngeen di souffrir seen ndey, parce que baaxu leen.
Tey la leen waxu Zal Mbaye arrangé tul parce que tudd na fu enfin. Da koo tudd de.
Ñaata xale tey, ñaata xale lañ fi lor fu mu nekk nii? Ñaata xale ñu lañ lor Sénégal? Kan moo leen di faj? Yéen a leen di faj?
Ñoom déedéet.
Est-ce que yéen a leen di faj? Du man, du yéen. Est-ce que ñooñu seen parents yi am nañ lu ñu fajoo? Fii bañ fi jàppee Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo dafa baax, Pape Cheikh Diallo dafa def sa waay. Yow gis nga man ci weeru koor laa nekk, mbaamu xaram yooyu. Pape Cheikh Diallo moom ci baaxaayam ci lan la? Mooy lan? Dem di puus puub. Pape Cheikh Diallo lan mooy baaxaayam? Jël alal bu ñu koy jox muy puus puub, mu jël ko dugal ko ci jumaa.
Wax naa leen ko fi keroog de, Mia, yow foog naa yaa ngi fi woon ak Elisa ak Cheikh Sadibou ci commencement ba, ma ne leen dans 5 ans, 10 ans, Sénégal jumaa ji ay ilimaanu góor jigéen la ñuy am ak ay prêtre góor jigéen. Ngeen di gis nag góor jigéen ñu xam ne koñ bi yëpp xam ne rebelle bii góor jigéen la, mu jël ay millions ñëw ci jumaa ji jox ko ilimaan bi naan ko tabaxal. Moo fay am te du ngeen ko muñ, du ngeen ci mën dara. Balaa ñuy egg foofu nag, Yàlla na leen Yàlla tey di rendi ci ginnaaw, ngeen di dee par kenn kenn, ndax ay mbaam ngeen. Seen président moo njëkk doon mbaam xuux. Ok, ma teg foofu sama baaraam.
Fa nga ko teg baax na.
Te man li ma damaa dégg benn affaire. May leen ma rek 2 secondes. Dégg naa ma Pape Cheikh Diallo mooy jiite fee.
Waaw, bàyyi ñu waay, yow da nga yàq débat. Karim, ñëwal yow.
Allo sama gars yi, ça va sur ne.
Non, damay laaj.
Ñoo torox.
Ñu naa ñëpp ñu fi nekk, ñu naa ñëpp ñu fi nekk. Dama yéen Sénégalais yi, yéen ñi di wax ay fuu nii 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 nii, dama yaakaar yéen wéru leen. Léegi ki nga xam ne mooy Zal Mbaye moo taxaw tudd fuu ne fuu si la bokk. Yéen yi la moo tax ngeen bëgg a weddi waxu journaliste ak waxu weddi waxu Zal Mbaye? Lu tax? Xanaa fuu du nit ba bu defee dara bañ sidee ko si, xanaa waru wuy ko moromam yi. Fuu fa la toj, à part si Maam Ndiaye fa la toj. Mais yéen doo leen nekk nit, yéen doo leen nekk nit, ngeen dox seen xel yi. Li nga xam ne carrément dafa nekk di yàq société bi, li nga xam dafa nekk di ruiner société bi, di yàq société bi, yéen ngeen war a taxaw ngeen ne carrément yéen ki nga xam ne carrément mooy fuu tudd nañ ko si, dafa war a wuy comme moromam yi. Mais yeneen kaña yi,
Merci Galsen.
Mais yeneen kaña yi ne non non, fu bokku ci, fu bokku ci. Mais waa panel bi tudduñu ko, mais journaliste ñoom ñoo ko woo, du ñun. Xool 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 kaña bi, aji saane bi ne c'est faux. Ah, yow nga xam ne quand même journaliste ñoom ñoo ko woo, fu moo kii ki nga xam ne mooy Zal Mbaye moo taxaw ne fu si la bokk.
Ñu dem info tuuti, may leen info récap, ma may leen une seconde, may leen.
Waaw, may leen une semaine comme kaña yi déglu.
Ñeneen ñoo xamante ne tudd nañ leen mais woowaguñ leen. Waaw, am na ci ay profil yu bëri yoo xamante ne dégagé na ñu bokk dans différents secteurs yoo xamante ne ñi ñu jàpp tudd nañ leen, te ñooñu mënta ñàkk ñu woo leen déglu leen, même bu dee dañ leen di installer dans la procédure ñu xam, bu dee également dañ leen di déglu comme témoin ñu xam, bu dee leneen ak leneen. Mais am na ci ñoo xamante ne tudd nañ leen te mënta ñàkk également ñooñu dans les prochains jours bu ñu leen wooyee du nekk loo xamante ni bett nañu, dina bett nit ñi. Alors parmi ñi nga xamante ni ñi ñu jàpp tudd nañ leen wala seeni mbir feeñ na ci téléphone ñi ñu jàpp, am na ci ñoo xamante ne ñi ngi ci milieu showbiz bi, am na ci ñoo xamante ne ay woykat lañ, am ci ñoo xamante ne ay fecckat lañ, am ci ñoo xamante ne ay influenceur lañ, am ci ñoo xamante ne secteur des médias la ñu bokk, am ci ñoo xamante ne également ay cadre lañu, am ci ñoo xamante ne également bokk nañ dans d'autres catégories socio-professionnelles. Donc arrestation yi moom mënta ñàkk mu amaat dans les prochains, parce que am na ñu bëree bëri ñoo xamante ne tudd nañ leen, te xam nga ñoom dañuy faral di ko wax ni képp ku ñu tudd rek, ñu gis ci téléphone bi vidéo wala image kooku noonu, dañuy dem xool naka la ñuy interpeller ñooñu. Par exemple, exemple bi ma ci mën a joxe mooy Zal Mbaye lañ koy wax. Par exemple moom bi ñu ko jàppee tudd na jëkkëru Mame Ndiaye Savon ki ñuy wax fu xaw ma, tudd na ko.
Ah oui.
Oui.
Fu ci dossier bi.
Tudd na ko effectivement, Zal tudd na ko ci dossier bi. Léegi nag je ne sais pas est-ce que dinañ ko woo waaw wala déet, xaw ma. Buñ ko woowee tam ndax ce sera pour installer ko dans la procédure wala déglu ko comme témoin.
Comme témoin.
Enquête bi moom mooy déterminer, mais dans les prochains jours moom fu buñ ko woowee du ma bett. Waaw, il pourrait être convoqué dans les prochains jours parce que Zal Mbaye dégg kii na ko boobu benn exemple.
Leer na, lii de leer na.
Waa kaña yi nekk suuf, kaña yi di weddi, kaña yi di weddi, ana kaña yi di weddi? Yéen kaña yi di weddi, wuyu leen. Dégg ngeen lu information yi wax ñoom princesse kaña yi, déggul leen. Est-ce que lu ñu ñoo ko wax? Ñun juste dañuy joteel rek. Mais yeneen kaña yi nekk suuf ne non, fu bokk ci, wóor nañu fu bokk. Yéen ñeme ngeen waat ci Yàlla, ngeen di waat ci seen diggante ak Yàlla, ndax ñun ñoo tur, ndax tur ñu tur fu en kaña yi, wuyu leen kaña yi. Mais yéen balaa nga ni faral doomu aadama di ko weddil, yéen kaña yi ngeen déglu, joxe déglu information. Mais woo nañu fu kese kese, mais non c'est faux, ñii ne non c'est faux, woo turuñu ko ci ate li la. Ah, leer na wala leerul? Yéen kaña yi, leer na wala leerul? Doo nekk nit ngeen ànd ak seen xel bi. Yow li ab feebar la bu ñu nekk fu si la bokk kay, ki nga xam ne mooy Zal Mbaye tudd na fu, yéen loola war wax fu na wuyu, ñu xool yoon la la koy toppee. Bu dee bokk na ci mu tëdd ak moromam yi, bu dee bokk ci yoon leeral ko. Loolu kese ngeen war a wax yéen kaña yi. Ah, mais weddi rek, weddi rek, doomu aadama yow kii xool ku nar dem àjjana sax ga di ko di weddi ko weddi bu ñu dugal ko safara. Mais lii leer na, mais lii leer na wala leerul?
Mais la moo tax ngeen mun a weddi yéen kaña yi ndaw yi? Ah, ngeen di weddi di weddi rek. Yéen da ngeen dem ba lamb seen taat, ngeen bañ bi du seen bos bi, bos jàmbur la. Yéen doo leen nekk nit, doo leen nekk nit. Yéen kii bu dee fu dafa doon jël booy bi di ko tëddee ñaan wax, ah, damay wax, dama wax nii rek fekkee ma de.
Te Pape Ndiaye, c'est pas la du moom journaliste, juriste. Xam nga moom juriste la, du moom kese ko wax de, am na ñeneen ñu ko wax. Dem leen xool. Gëstu ji leen.
Am na yenn pan yu ko teg.
Sànq rek dugal naa information ci beneen site.
Kon kay
Léegi Mia tegaata foofu, Mia décortiquer ko, tegaatal ndànk yeneen kañ yi déglu.
Déglu ma, xaaral ma tegaat. Man na Sawar naa man moom, bu dee mbirub góor jigéen rek sawar naa ko, wax dëgg Yàlla.
Waaw, tegaatal.
Déglu leen.
Tegaatal.
Dañuy tegaat rek.
Également déglu nañ leen devant le juge, ñi commencé nañu yaatal ci li nga xamante ni moom mooy fay. Am na ci ñeneen ñoo xamante ne tudd nañ leen mais woowaguñ leen. Waaw, am na ci ay profil yu bëri yoo xamante ne dégagé na ñu bokk dans différents secteurs yoo xamante ne ñi ñu jàpp tudd nañ leen, te ñooñu mënta ñàkk ñu woo leen déglu leen, même bu dee dañ leen di installer dans la procédure ñu xam, bu dee également dañ leen di déglu comme témoin ñu xam, bu dee leneen ak leneen. Mais am na ci ñoo xamante ne tudd nañ leen te mënta ñàkk également ñooñu dans les prochains jours bu ñu leen wooyee du nekk loo xamante ni bett nañu, dina bett nit ñi. Alors parmi ñi nga xamante ni ñi ñu jàpp tudd nañ leen wala seeni mbir feeñ na ci téléphone ñi ñu jàpp, am na ci ñoo xamante ne ñi ngi ci milieu showbiz bi, am na ci ñoo xamante ne ay woykat lañ, am ci ñoo xamante ne ay fecckat lañ, am ci ñoo xamante ne ay influenceur lañ, am ci ñoo xamante ne secteur des médias lañu bokk, am ci ñoo xamante ne également ay cadre lañu, am ci ñoo xamante ne également bokk nañ dans d'autres catégories socio-professionnelles. Donc arrestation yi moom mënta ñàkk mu amaat dans les prochains, parce que am na ñu bëree bëri ñoo xamante ne tudd nañ leen, te xam nga ñoom dañuy faral di ko wax ni képp ku ñu tudd rek, ñu gis ci téléphone bi vidéo wala image kooku noonu, dañuy dem xool naka la ñuy interpeller ñooñu. Par exemple, exemple bi ma ci mën a joxe mooy Zal Mbaye lañ koy wax. Par exemple moom bi ñu ko jàppee tudd na jëkkëru Mame Ndiaye Savon ki ñuy wax fu xaw ma, tudd na ko.
Ah oui.
Oui.
Fu ci dossier bi.
Tudd na ko effectivement, Zal tudd na ko ci dossier bi. Léegi nag je ne sais pas est-ce que dinañ ko woo waaw wala déet, xaw ma. Buñ ko woowee tam ndax ce sera pour installer ko dans la procédure wala déglu ko comme témoin.
Comme témoin.
Enquête bi moom mooy déterminer, mais dans les prochains jours moom fu buñ ko woowee du ma bett. Waaw, il pourrait être convoqué dans les prochains jours parce que Zal Mbaye dégg kii na ko. Boobu benn exemple la ci parmi tant d'autres. Am na ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne tudd nañ leen, ñu bokk dans ci secteur yu bare bare bare. Donc am na ci ñu tudd na ñoo xamante ne nag seen position nekkul position boo xamante ne ils sont accessibles à la justice.
Effectivement.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mooy ñi nga xamante ne waaw, Fat Bintou defal demande, gisuma sa demande, wër naa la ci suuf. Gis nga, xam nga lu tax mu ne la ils sont pas excessifs à la justice? Mooy ñi nga xamante ne dañoo am ay immunité parlementaire, maanaam ñenn ñi mën nañ doon ñoo xam balaa justice di leen teg loxo foofu ñu dindi seen mbalaanu, xaw ma lan ngeen di wax, mbalaanu kiiraay, seen immunité parlementaire foog ñu dindi ko ba pare. Xam nga bu dee député tey, ñaanuma ko Yàlla, wala ministre, balaa nga koo convoqué foog ñu dindi immunité parlementaire am ba pare. Foofu la ñuy waxee, leer na. Fu nag Zal Mbaye ci boppam moo ko tudd. Zal Mbaye moom moo tudd fuu. Ni Zal Mbaye tuddee fuu, ñeneen tamit noonu la ñu tuddee ñeneen ak ñeneen. Moo waral ngeen di toog naan fan yi affaire yi dafa xaw a sedd de. Seddul de, dafa am ñu ci tudd ñooñu, pour ñoom ñu mën leen teg loxo, il faut ñu dindi seeni mbalaanu kiiraay ba pare, immunité parlementaire. Maanaam ce sont des grosses têtes. Ñooñu doo ñëw rek ne la kaay wuy police mu ñëw toog, loolu amul fenn. Foog nga dindi li nga xamante ne mooy immunité am ba pare nga soog koo mën a teg loxo. Ñun nag tudduñu fuu, lijjantiwuñu fuu. Gis nga suñu combat ñun, fuu moo ci gën a tuuti. Ñun suñu cible du fuu, du fuu. Léegi nag lan moo tax Zal Mbaye tudd Zo Balde ngeen nangu? Ah, Zo Balde xanaa moom du doom wala moom amut yaay? Lan moo tax Zo Balde tudd Dabaax ngeen nangu, tey mu tudd fuu ngeen ne déedéet, ngeen ne déedéet, loolu mënul ne. Lan mooy problème bi? Fuu mooy kan? Man xawma woon fuu sax. Yàlla xam na ni man xawma woon kuy fuu. Maa ngi koy door a xam ni xawma fuu, je le connais pas. May leen nit ñi jàmm. Ñun suñu combat du fuu, du kii, du ñun grosse tête yi lañ soxla. Terewul nag bu ñu tuddee fuu nag, dañu nit ñi indee fi ñeneen ñi, noonu lañ fi indee fuu tamit.
Waa léegi yéen kañ.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu di leen ziar.
Ñu ngi leen di ziar.
Cheikh Saad Bouh, maa ngi lay ziar bu baax. Mia, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Maa ngi nuyu ñi nekk si panel bi ñoom ñëpp, maa ngi leen di ziar bu baax. Depuis ba may liggéey ba léegi maa ngi leen di déglu.
Am delloo naa la siyaar.
Ni que may soogaa wàcc, soogaa yéeg, ma ni xaaral ma nuyu leen.
Fat Bintou, yow defoo demande, maa ngi lay wër rek, gisuma la. Gisuma la de ci demande fii.
Affaire bi foo ko xalaat rek ak foo ko mu nekk Affaire bi moom foo ko xalaat rek ak foo ko wees rek dem na fu ko yées.
Ana Fat Bintou? Man Fat Bintou laa mënta fexe ba teg ko bët. Ana nga? Dinaa leen jëli, voilà, mi ngi ni. Mado, may ma tuuti rek, maa ngi lay jëlaat. Xaaral ma jël kii.
Bàyyi ma wàcc, bàyyi ma wàcc, Mia.
Non, non, wàcce naa ma.
Mia.
Waa.
Non, damay dem jëli sama doom.
Waa, allez, vas-y.
Bàyyi ma wàcc.
Eh, une minute, man damay wàcc, dafa am lu may laajte rek te wàcc. Nuyu naa waati mu Mia bi yépp, rebelle bu Sonko garaa bi, nuyu naa la, dégg nga, Karim la Blédar ak ñépp rek. Mia. Yaa may dégg?
Bu baax.
Léegi Mia, man dafa am lu ma jaaxal. Xam nga Zal Mbaye, ñi mu tudd dafay wax ne sekk na ko ak ñoom. Yaa ngi may dégg? Te man maa dégg Pape Ndiaye bu Wal Fajiri bu Balance mu ne Zal Mbaye moo tudd Fuu. Léegi man xam nga lan moo ma jaaxal? Léegi Zal Mbaye mi tudd Fuu, man leer na ma ne bu Fuu demee, Zal Mbaye danaan sekk na ko ak moom. Léegi kon ñoom analyse yi ñu demoon defe ji, test sida yi ñu dem defu ji, kan moo leen ko defal? Est-ce que comprendre nga li ma bëgg a wax?
Sax mën nga Tëdd góor te fekk doo sida.
Mia?
Sida, c'est pas forcé que ni boo tëddee góor rek yow da nga war a sida de.
Mais Fuu def na, mais Fuu def na, Fuu def na. Te ñi seq ak Zal Mbaye yépp, ba ñu demee jëli ji seen bilan analyse, baaxul, négatif moo fa nekk, séropositif. Yaa ngi may dégg bu baax, Mia? Maa ngi yow ay wax. Ñoom kan moo leen di defal seen analyse yi? Parce que Fuu bu demee, bu ñu ko testé, day dem ndox ma comme ni Soo Balde demee ndox ma, demee fee teer. Yaa ngi may dégg bu baax? Parce que même personne bi Soo Balde tëddal muy Zal Mbaye, moom moo Fuu, Fuwoo ko tudd. Kon bu ko Fuu tuddee, damaa juum, Zal Mbaye tuddee, nañ ko xaar fa ñu xaar Soo Balde. Loolu laa bëgg a wax nii.
Te sax Te sax docteur Galsen, feebar bi mën na laa dugg ci tàng-tàng bi, nga dem def test, du feeñ de. Looloo gën a dee.
Kan mooy defar test yi? Man loolu laa doon demandé rek.
Exactement. Mën naa répondre question bi.
Foofu la foofu laa leen bëggoon na leeral, feebar bi mën na la dugg mais munoo dem defi tàng-tàng bi rek feebar bi génn.
Mën naa répondre question boobu noonu muy wax noonu.
Mën na bañ a génn te nga yore feebar bi.
Feebar bi Feebar bi, comme par exemple, comme médecin bu doon def benn affaire wala infirmier bu doon def benn affaire, di opérer wala di ñaw affaire bi jam ka, genre mën na dañ lay defal ay analyse sur le champ, dañ lay defal ay analyse 2 semaines, chaque semaine dañ lay defal ba un mois, mais chaque jour da ngay jël garab pour que feebar bi bañ la dal. Est-ce que yéen a ngi comprendre? Donc de ce fait, yow feebar bi mën na la dal benn moment sans pour autant yow nga def analyse mu feeñ. Loolee un. Deuxièmement, mën nga seq ak ki nga xamante ni dafa am feebar bi, nga seq ak sa soxna fekk dafa feebar, wala nga seq ak sa jëkkër fekk dafa feebar, ngeen def test bi mu bañ mu négatif, parce que mën na la bañ a wàll. D'abord nit ku jongu, tu as à 80% de chance nga bañ nga am. Li nga xamante ni dañ la jongal.
Dëgg la.
Tu as à 80% de chance nga bañ ko am.
Dëgg la.
Jigéen moo ko gën a yomb am que góor.
Waaw, les femmes sont plus exposées.
Sont plus exposés que góor. Est-ce que yaa ngi comprendre? Donc loolu mën na nekk, mën na fekk seq nañu benn yoon, ñaari yoon ba ñetti yoon sans pour autant mu am feebar bi. Te su fekkee nit ki dafa nekk di jël ay garabam, su fekkee nit ki nga xamante ne dafa yore feebar bi, feebar mën nga ko yore lu mat 10 ans yoo xamante ni, 5 ans ba 10 ans yoo xamante ni yow doo am benn symptôme, kenn du sentir ni yow da nga feebar. Su fekkee yaa ngi jël say garab chaque jour, yaa ngi dem hôpital Fann wala quelque part ngay dem di jël say garab, nga koy naan normalement, bu boobaa virus bi xam nga day développé di yàq say lymphocytes ak yooyu noonu. Bu boobaa virus bi am na nu muy def ba nga xamante ni dootul mënati màgg, dootul mënati développé wu, dootul mënati propagé wu ci sa biir yaram bi. Léegi yow doo ko mën a wàlle. Su fekkee yaa ngi jël garab bi, mën nga seq ak nit sans pour autant nga wàll ko. Moo tax ñu lay wax nit mën na ëmb sax am feebar bi, suñ la joxee garab yi am na nu lay toppee, bu boobaa yow ga feebar bi doo ko am. Ñun li ñu war a wax mooy, ngeen baal ma balaa may couper sama micro, li ñu war a wax mooy du diw feebar na wala diw feebarul, ñii di def la ñu war a wax ci ñoom. Te affaire bi li koy yéexal, li koy yéexal Dafa am ñi nga xamante ni ñi ngi ci kaw ñu ci bokk.
Ñun feebar bi day mel ne dañuy stigmatiser ñi feebar.
Waaw, loolu mooy wax ji. Dafa am ñi nga xamante ni ñi ngi ci kaw, peut-être ñi ngi ci état bi, du ma ne ñi ngi ci état bi, peut-être ñi ngi ci état bi. Yéen ñëpp xam ngeen nu mu demee. Gars yi ñi ngi ci biir, moo tax affaire bi nag commencé yéex. Waaw, am na ñoo xamante ni doo leen jàppee noonu, comme ni ko Mia waxee léegi, doo leen jàppee noonu. Te loolu nag, il faut que population bi wax ci, il faut que live yi continuer, il faut que nit ñi génn, il faut que nit ñi wax ci, gars yi jóg ci, parce que ñii ay imbécile lañu, nekk ay magum jëmm pour xaalis jàpp sunu Sénégal bi bëgg ko yàq. Sida bi fi mu toll nii, maa ngi xool statistiques yi Sénégal, affaire yi dafa yéeg. Personnel de santé yi, man ñi ma doon liggéeyandool Sénégal, fi mu toll nii ñëpp a tiit. Ku dugg si am yenn picc yi sax, wala yenn nga maigrir, yenn maigrir yi sax, wala nga am yenn symptômes yi sax, dañuy toog di la xoolaat, kii est-ce que am na wala kii est-ce que amul. Ñi nga xamante ne dañu amoon feebar bi te du woon problème mu dëmm yii nii, ñooñ tamit léegi dañoo ragal dem hôpital jëli seeni garab, parce que ku si dem hôpital jëli say garab, da ngay ragal ñu jàpp la, wala ragal nga nit ñi di la xoolee ni si góor jigéen yi nga bokk. Te loolu c'est un danger, danger bu mag la, c'est un problème de santé publique biir Sénégal. Feebar bi dina gën a yokk, dee yi dina gën a yokk, nit ñi daañu gën a am ay problème. Ndax ñan? Ndax benn groupe bu imbécile, benn groupe bu doomaraam ñoo xamante ni tekkiwuñu dara ci dëkk bi, nekk fii naan dañuy wàllaate. Ñu leen di seetaan fii, ku fi wax yenn wax yi dinaa fekk nga ngeen baal ma, xaama coupé tuuti sama micro, man yii daf may merloo quoi.
Man de lii laa gëm. Ñun suñu panel bi amul ragal de, ñun duñu tuumaal nit. Moo tax ragaluñu fu ñu jëm, parce que déggoo leen ñuy tuumaal nit wala ñu jékki-jékki ñëw kii. Ñun info bu ñu génnee rek, demal nga gëstu info bi, ça veut dire que info bi génn na ba pare. Ñun dañuy xam lu bari dëgg ci suñu tànk, di xaar gars yi wax ba pare ñu mun cee ànd, parce que bu ñu ñëwee di wax, da ngeen naan dañuy sosal nit ki wala dañ koy tuumaal. Loolu la ñuy bañ nag, dañuy bañ a yàq suñu crédibilité, loolu la ñuy bañ a yàq. Moo tax dañuy do ñun dañuy obligé di toppandoo gars yi bu ñu génnee info bi rek ñu. Mais Robel bi mu leen di wax waxu fu yàgg na, yàgg na bi mu leen koy wax. Saa yu ko daan dégg ci panel bi daka daan wax. Ñun nag ba tey Robel tudd ko de. Zal Mbay ci boppam mi tudd Zo Balde, tudd Dabaax, moom moo tudduwaat fuu mi tey muy jëkkëru Maam Njaay Savon. Ki war a jël na jël, moo ubbi buntu bi.
Waaw Mia, na ngeen def? Diva, ça va? Cheikh Sadibou, maa ngi ziar. Papi, maa ngi leen di ziar. Karim, bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Man la mère bëgg fàllu seexu Yàlla bi seet. Gis nga lii li waa ji wax léegi gal seen falaay commencé. Xam nga man 22 ans ci ren may seet, Seex laa, Yàlla jël sama Seex. Temps yëpp yéen laay topp, mais temps yëpp aw ma jot, dafa am sarax yu ma doon def, te ñaan naa yal na Yàlla gën a leeral lii li Papis wax, ndax Sénégal ñoo ko bokk. Fii nag kumba am ndey, kumba amul ndey dafay warta am, parce que ki def lu bon, man yàgg naa seet, yàgg naa dégg. Seex laa, Yàlla jël sama Seex, duma fen. Ñéppay am koor. Xare Badar weeru koor la woon. Suñu borom moo ni góor jigéen baaxul. Yàlla ni wal xadd karab naa bànne aadama, lépp a ngi ci doomu aadama yi. Suñu borom nag tukkal na ci àddina, te Yàlla moo ni woon Seydina Mohamed, sa njaboot gii dinaa leen jéggal ba ñu yegg ci man. Léegi est-ce que du Yàlla suñu borom loolu la xoole Seydina Mohamed? Mais lii suñu borom tukkaloon na ci àddina, parce que dañ ñoo trompé, dañ ñoo trompé. Man temps yëpp journaliste yaa ngi ñëw sama kër di ma jël. Toop mi nga xam ne journaliste bu mag la, di mbokku président bi, toop ci boppam nee na Jibi Daraame da daan yóotu ay taalibe, di leen jox xaalis, di leen ko def. Ana yooyu taalibe? Man dama daan yóbbu perkal, saabu, eau de Javel, njàmpe hôpital Fann, di jaare buntu morgo bi ci ginnaaw. Am na ku jigéen koo xam ne damaa taseeg moom, mu ni ñii de dañuy jël si fii seeni garab, mooy ñi si am feebar bi. Mu ni ñoom de bu ñu ñëwul sax amuñu paas, ñoom dañ leen di jox paas. Loolu maa ko nangoo ci jigéen de, mu wax ko, mu ni dañ leen di jox paas. Kon li gal seen wax nit ñi tey dañuy ragal a dem jëli seen garab am na, parce que bëgguñu faa dem ñu di leen jàpp. Kolo ni boo fa demee da ngay fekk ñu toog. Yaa ngi dégg? Kon Sénégal, ban Sénégal lañ nekk? Ñi ñu war a jàpp, jàppaguñ leen. Tey ku def dangaa war a feeñ. Jigéen ñi nekk lu ci lu bon dañoo war a feeñ, parce que lu bon moo baaxul ci Sénégal.
Fii réewu jullit la, nee naa Sénégal bu ñu jël 18 millions personnes, kenn mënul nag ku dul rabb samaawaati, Yàlla rek a man te sarax rek ay dëgg. Mais gis nga Sénégal bu ñu jël 18 millions personnes, benn million ci bon di dox lu bon di wax lu bon, ñi ci des ñëpp boroomi rawaan lañ, boroomi àndandoo lañ. Kon kenn ku ne am na lu Yàlla def ci yow te duñu boppi kese. Te fii ndey yu baax yi fi tëdd ak suñu maam yu baax yi. Gis nga Zal Mbaye, lu tax ñamu tudd waxuñu leen dara, ñamu tuddaat waxuñu leen dara? Kon ki mu tudd lan moo tax ñu di ko wax dara te des na fa na génnaat? Parce que li tax ñu di fa jële ñetti nit, lii sax gàcce la. Te jële nañ fa Zobal da jële fa Zal Mbaye, jële fa Dabba. Kon benn nit kese fa waroon a génn, kon alal la ca ginnaaw. Gis nga Sénégal, gémmiñ gu waxul dëgg sax ànd ak Yàlla duñu ànd ak yow. Kiy defi xërëm di wane xërëm, kooku la ñuy àndal. Kii taxaw di rëyu làmmeñ naa man kenn manul ku dul rabb samaawaati, kooku la Sénégal àndal. Waaye nag dëgg mooy mujj te Yàlla dëgg rek la bëgg, te suñu borom dañu wal xadd karab naa bànni aadama. Man de maa ngi leen di ñaanal Yàlla lafal leen cat ci barki sëñ Touba. Ci yéen laa njëkkoon a dugg, yéeg naa fi ñetti yoon, bii mooy ñeenteelu yoon, te dama leen di ñaanal Yàlla lafal leen cat ci barki sëñ Touba, ndax sama maam moo daan wax naan dëgg bari na, dëgg rek kay dëgg. Nañ ne ci dëgg te nekk ginnaaw muy feebar bi. Pape Cheikh Diallo tey xool leen li suñu borom def. Kilifa diine gu ne daan na fa toog. Léegi Yàlla ni koor la ma ne ko bu mu taxaw sama kër, bu mu ñëw sama kër, du ma seetal góor jigéen. Duma kuy wax, dañoo bind rek ni maire bëgg fàllu nee na Franc daan, loolu lañ bind. Waaye ca ginnaaw wax ja dafa am émission ba na li war a feeñ feeñ, li war a feeñ feeñul. Kumba am nday, kumba amul nday nag moo warta am Sénégal. Kumba am nday, kumba amul nday waru fe am. Comme liy am am na, waru ñoo protéger kenn, parce que li ci ginnaaw mooy sida. Sida bare ñañ jot seqal, te am na ci jigéen ñoo xam buñ divorcé duñ téye seen bopp. Te Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé, boo tegoon tey 100 jigéen, bu ñu sequt ak 90 ya, ñoom la neex.
Te muy dëgg.
Yor nañu xaalis, am nañ ko. Kon nañu wax dëgg. Ñu neeti déet, ñu ñii ëlbatiku tey Zal Mbaye tey def lii mu def, ñu génne fa ñetti nit. Kon li tax keneen ki mu tudd ñu bëgg a wax?
Ah.
Ma ni Am na ci loo xam ne gémmiñ bi waxul dëgg, wax fen.
nanguñu de.
Nit ki doo bëgg lu jor nga wax, lu ñorul nga wax, looy def wax, loo def wax. Lu tax kon takk gi siiwul, waxuñu ko? Te nga bëgg buzz, di wut buzz. Man day ku ma toppul ku ne, ah, maa ngi noonu daal. Man daal Ouest Foire gi laa dëkk, place bi mu njëkk a jënd ñoo ko jaay fii ci corniche kii bi, boulangerie bi, kër Daba Sëy. Sama doom deseel na ko xaalis, mi ngi woon ci live bi sànq si napp. Sama doom deseel na ko xaalis, fayu ko xaalisam. Keroog bañ demee ba Pikine, mu deseel ko 200 000 am fu 10,000 la ko dugalal. Man maa bàyyi, su ma neexoon laay fal ko, mais damay nitu kilifa, ay kilifa di wax ak man, di defanteeg man. Man nag kenn du lekk suñu xaalis ci noonu. Barki sëñ Salim.
Merci maman bëgg Fàllu, merci beaucoup.
Jërëjëf, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Merci. Amin yaa rabbi, amin, amin yaa rabbi. Diva daam loo ci yokk wala?
Man la waay, man la.
Mado, naka mu?
Mia.
May keneen mu ñëw après ma
Nuyu naa la Diva, nuyu naa leen ñoom Cheikh.
Ñu ngi si jàmm.
Naa la ma.
Waa Mia, am na woykatu séeréer bu doon naan docteur ke laya yee si daa faaxe. Bu leen ma ree nag, sama baat bi kii, damaa xiif, damaa amatuma woykat ba. Mia, sur ma très sainte communion, ñu ngi caaxaanee loo xamante ne, xam nga, chaque jour ma toog ci panel bi wax ko, ñu ngi caaxaanee loo xamante ne man damaa tiit. Su ma ko waxee nit ñi foog ne man ci beneen côté laay waxee, mais man damaa tiit. Gis nga Mia, affaire bii nii mun na di dem di dem di dem di dem Ba yow nga dégg ci koo xam ne daa sës ci yow rëkk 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 nga naan déedéet.
Bu boobaa ma indiwaat ko ci TikTok bi rek. Man moom dara safuma.
Li may wax nii Billahi wallahi, man damaa tiit de. Man chaque jour su ma gisee nii su
Lii sama papa yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, bu ci bokkoon dama koy indi ci TikTok bi teg ko fii. Déggoo ma de.
Mia, li ngay wax lu leer la. Man damay xalaat un jour, man su ma yéegee ci panel bi rek damay xaw a doo gis su ma yéegee du ma jékki rek kii demande, damay déglu ba xam ci ban côté la ñuy waxee, ndax nit ku ma xam la wala ku ma xamul, ndax damaa tiit ci sama àdduna bi. Dangay jékki ndax Mia moom rusuta wax ci kenn, te damay bañ jékki-jékki ñu ne koo xam ne Yàlla bu mu am sama àdduna. Man fu mu ne nii ku mag sama cousin yeeg sama nit yi ma xam, ku mag am numéro maa ngi lay woo. Man xejuma ci gàcce, man gàcce day yéegal sama tension 17 la koy def ma dee, wóor na Yàlla. Gis nga ñu ngi toog fii naan waaw, c'est que parce que gis nga ñi ñu woo ak ña fa dem gënuñu ko ñuy tudd. Man na ma Yàlla baal mbas xaw ma ci dara, leeruma te man Mado su may wax Yàlla rek a tax may wax. Xaw ma ndax woo nañ ko, xaw ma ndax bokk na ci, mais gis nga Sénégal tant que lii dañu fi dëkk bi, loolu tamit bokk na ci li tax dëkk bi di avancer. Man Mado yoruma, pauvre laa, kenn xamuma. Suñ ma tuumaale benn affaire, dëgg la Mado moo ko def, bu ko defutoon duñ ko ko wax. Mia mi xam nañ ko, Mia yor na peut-être am na ay nitam wala influenceur la, xam nañ ko daal. Mia daal bu ko kenn tudd, mais Mado mi nga xamante ne amul dara na ko nit ñi tudd. Fii koo gis ku ko bañ, am na ñett ñi taxaw ci wetam te bëgg ko. Nañ waxante dëgg. Man Mia tey su ma yéegee ci panelam bañ Mia, am na 15 ñoo xamante ne bëgg nañ Mia. Donc nañ bàyyi di jël nit naan waru noo du moom waru kaa def ak loolu munta. Gis nga ñi ñu jàpp ñëpp amul kenn, bu dee am na, bu dee 20 personnes wala 30 personnes lañ jàpp, am na ci 10 personnes yoo xamante ne bett nañu bëri, kenn foogeewu leen ko woon. Fii bu fi kenn wóolu kenn, parce que rarement ngay dégg, gis nga ci ñi ñu jàpp nit, rarement ngay dégg ci nit ñu ne kooku moom bettu ma. Bu nekkee bu amee ba am cinq personnes, six personnes ngay dégg ñi naan ah kooku moom bettu ma woon. Waaye am na ci ñoo xamante ne tuumaal nañ leen ay ati at, nit ñi munuñ koo gëm, ba ci man mii munuma kaa gëm.
Waay Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé.
Léegi anamu, voilà, c'est ça la triste réalité. Loolu mooy li am te nañ ko nangu. Gis nga fu mu ne nii, bu kenn wóolu sax sa bopp, yow sa bopp personnellement, buñ la nee kaay yow la sax, bul wóolu sa bopp. Nañ bàyyi yooyu ñuy def. Man nag d'accord naa ñu ne non non, loolu de bu amee dina ma metti, wala loolu kooku bu ko defee dina ma bett, waaye buñ ne amul, parce que ña fa nekk ñëpp ce sont tous des humains. Man damay bëgg nit benn def benn affaire wala benn affaire dal nit ñu ne erreur la wala nii ak nee, waaye bëgguma nit kuy miimal nit te taxaw ci nag. Am na ci tey ñoo xamante ne ñu ngi waat di waat, gën lee naa wóolu. Am na ñoo xam ne dañ koo gën a wóolu sax que ni seeni bopp. Xanaa moom du nit. Nit la rek comme ñëpp ñu fa nekk, ay nit a fa ne.
Man de Mia dootu dootuma waatal nit. Nii la fi kaani def.
Mais c'est vrai, ay nit la rek, nit la comme ñun ñii ñëpp, nit la. Donc voilà, man mooy li ma la doon wax keroog rek. Xam nga saa yi ñuy wax ci panel bi nee naa la Mia, Sénégal loo wax ñu ne dafa soxor. Pourtant taa yëpp maa ngi koy wax, Sénégal loo fi wax ñu ne dafa soxor, dafa bon def. Mais fii nit mënu fee soxor a soxor a soxor ba xañ la li lay Yàlla may sa wërsëg. Munul ne nit ki na soxor, nit ki ni la bañ, saa yu xëyee nekk sa kaw, saa yu xëyee ne sa yaram bi, saa yu xëyee mel ni kuy dagg di lekk, mel ni dëmm. Mais Yàlla wërsëg bu mu la jagleel ala kulli Ali dañ koy am. Loolu lañ war a am. Fii kenn bañu fi kenn, kenn soxorewu fi kenn. Ñun li ñuy wax ci on parle d'une population entière, te ku ci yaakaar ne rëcc nga wala sa mbokk rëcc na ci, yaa ngi ci erreur, parce que affaire bi, feebar bi demeewul comme ci benn côté ne ñiy def lu bon kese kese kese. Mun na laa dalee ci anam yoo xamante ne tey jii yow ci sa bopp sax yaakaaroo ko woon. Nekkul affaire bu nekkoon bon kese mooy tax nit ki am ko, kon ñi bon kese ñoom lay dal. Mais nit ki mun na nekk innocent wala innocente sax, mu dugg la, duggee la ci anam boo xam ne doo ko comprendre. Loolu lañ war a comprendre. Nañ bàyyi ay ñi ñuy favoriser naan nii nii. Gis nga fii affaire de favoriser dafay jeex de. Te tôt ou tard dina leer.
Yéen ñii di laaj Rekap.
Nañ dawalaat tuuti.
Yéen ñii di laaj rekap, xaaral ma tegal leen ko.
Jërë ngeen jëf.
Du samay wax de.
Mia, chaque 3 minutes da nga koy teg.
Damay teg rek ab waaw.
Am ñuy dem am ñu ñëwaat.
am Jël leen seen lumière, waa Maam Ndiaye, waa Fu, jël leen seen lumière.
Installé dans la procédure, ñu xam bu dee également dañu leen déglu comme témoin, bu dee leneen ak leneen. Am na ci ñoo xamante ne tudd nañ leen te mën na ñàkk également ñooñu.
Non.
Yaa xaaral, yéen ñi ci suuf, ah, yéen a ngi def demande, vous êtes plus de 15 personnes. Te ku nekk te ku nekk mënul tapoter benn yoon, partager benn yoon kese.
Tapoté wuñu sax.
Tapoter pour ñu mën a jël leen.
Moo tax jëluma kenn.
Da ngeen di tapoter tamit, live bi sécurisé wu, live bi mu ngi wàcc. Da ngeen di tapoter, partager benn yoon, après ñu ku wax rek ñu wàcc, joxe jël leen.
Dans les prochains jours bu ñu leen wooyee, du nekk loo xamante ni bett nañu, dina bett nit ñi. Alors parmi ñi nga xamante ni ñi ñu jàpp tudd nañ leen wala seeni mbir feeñ na ci téléphone ñi ñu jàpp, am na ci ñoo xamante ni ñi ngi ci milieu showbiz bi, am na ci ñoo xamante ne ay woykat lañ, am ci ñoo xamante ne ay fecckat lañ, am ci ñoo xamante ne ay influenceur lañ, am ci ñoo xamante ne secteur des médias lañu bokk, am ci ñoo xamante ne également ay cadre lañu, am ci ñoo xamante ne également bokk nañ dans d'autres catégories socio-professionnelles. Donc arrestation yi moom mënta ñàkk mu amaat dans les prochains, parce que am na ñu bëree bëri ñoo xamante ne tudd nañ leen, te xam nga ñoom dañuy faral di ko wax ni képp ku ñu tudd rek, ñu gis ci téléphone bi vidéo wala image kooku noonu, dañuy dem xool naka la ñuy interpeller ñooñu. Par exemple, exemple bi ma ci mën a joxe mooy Zal Mbaye lañ koy wax. Par exemple moom biñ ko jàppee tudd na jëkkëru Mame Ndiaye Savon ki ñuy wax fu xaw ma, tudd na ko.
Ah oui.
Oui.
Fu ci dossier bi.
Tudd na ko effectivement, Zal tudd na ko ci dossier bi. Léegi nag je ne sais pas est-ce que dinañ ko woo waaw wala déet, xaw ma. Buñ ko woowee tam, ndax ce sera pour installer ko dans la procédure wala déglu ko comme témoin.
Comme témoin.
Enquête bi moom mooy déterminer, mais dans les prochains jours moom fu buñ ko woowee du ma bett. Waaw, il pourrait être convoqué dans les prochains jours parce que Zal Mbaye dégg kii na ko. Boobu benn exemple la ci parmi tant d'autres. Am na ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne tout.
Waa Fu, yéen a ngi baax. Ma ne ndax yéen a ngi baax.
Allahu akbar.
Jël leen seen, jël leen seen lumière, yéen a ngi baax.
Allahu akbar.
Ñi faral Fu, yéen ñi bëgg Fu di ko miimal di ko weddul, ma ne ndax yéen a ngi baax. Jël leen seen lumière, ma ngoog, jëlal, jël leen lumière baa ngoog. Ñun du suñu wax de. Ñun duñu fenal nit, duñu tuumaal nit, suñu yoon nekku ci kenn.
Maam lu ma si dolli.
Yéen a ngi dégg te gis nga lii Pape Ndiaye wax ni du moom kese ko wax de. Dem leen ngeen gëstu, journaliste yi bëree bëri wax nañ ko. Dem leen ngeen topp ko, dem leen rek, dem leen. Fu bu nekkee voyage ak bu nekkul voyage ak ñun moom suñu yoon nekku ci. Waaye yéen a ngi baax daal. Jël leen seen lumière, ma ngoog, jëlal.
Mia, baal ma, Mia, baal ma. Ousmane Dramé nga ni kii day fen. Yow sa wàll bopp gis nga Ousmane, xoolal, ñun woowuñu la nga ñëw
Non, bu ko faale kii Sonko. Sonko avi bu ko faale
Yow ñii dañ leen di waay bu leen
Non,
bàyyi foofu
nangu seen
xam nga
rek.
golo yi waay ah.
xam nga Mia dafa am loo xamante ni dafa rafetul si àdduna. Gis nga ñun Sénégal, billahi wallahi taalaahi, nii la ñuy deewee ba jeex.
Wallaay.
Nii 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 yow doome xaraam boo xam ne yow nga yéeg, yow fi nga agsi, yow li ñuy wax mu am solo, ay moins de 1 million de personnes di la seetaan, yow nga toog fii di déglu naan li waay si di wax day fen, day fen si nan ak yow foo ko teg?
Parce que arrangé wu leen Sénégal. Bu ñu waxee lu leen arrangé wul dañ naan day fen.
Ndax yéen li ngeen bëgg xale yu Sénégal yi sànk
Bu doon noonam tey danaan dëgg la, mais fu du noonam nag, yaay comprendre nag.
Li ngeen bëgg xale yu Sénégal yi sànk
Kumba am ndey la kumba amul ndey yaa ma neex àndub yaa ma neex.
xale yu Sénégal yi sànk li ngeen bëgg seen rakk yi dee seen rakk yi jeex. Kon kay Sénégal nañ ko jaay benn yoon mu jeex.
Sonko avi.
Tarap lii waay.
Sonko avi.
Ku nekk jël sa wàll dem sa yoon.
Ngeen baal ma Ngeen baal ma, xam nga affaire bi lan la? Ragal.
Non, lii ñaaw na.
Nit ñi dañoo ragal fi mu toll. Ñi nga xamante ni kam wax la benn affaire ni am na ñi nga xamante ni ragal nañu sax aimer sa post. Yow Mia, su dugaloon post di wax ci góor jigéen ñi, am na ñi nga xamante ne ragal nañu aimer post bi parce que dañuy yaakaar ne am na ñu leen di gis. Man ma wax la benn affaire, benn anecdote bu ndaw. Bi may nekk Sénégal nii, avant may génn, bi may nekk Sénégal, man def nañ ma mise à pied. Man nekkoon naa urgence, du ma wax ban urgence la, ban dëkk la. Nekk naa fa 8 ans, nekk fa chef d'équipe si biir urgence bi. Def nañ ma mise à pied une semaine. Ndax xam nga lu tax? Guddi moo jot, benn waay ñëw foofu noonu dugal benn lampe la, xam nga lampe ampoule la doon jéem a dugal si biir taat yi. Affaire bi kii fa toj fa, ñu war ko yóbbu anesthésier, opérer ko, dindi affaire bi. Anesthésie bu ndaw la rek, anesthésie locale. Ma ni waaye dum nga laal, man duma laal góor jigéen biir Sénégal.
Très bien.
Ñu def ma mise à pied une semaine si lendemain bi. Une semaine def nañ ma mise à pied si loolu.
Nga ne lampe baa fa toj.
Ndax dafa toj ci biir.
Lampe bi daa waroon a xar tuun gi. Ba fett fett yi di fël di wadda fële boor bee.
Wuy ma. Mu leer la ni yooyu yàgg na fa am.
Mais ñun ñoo amul fitu taxaw xeex lii nii. Gis nga affaire bi, xam nga fan la toll, nan ko xeex. Mia, liggéey liggéey baax na, na keneen ak keneen def loolu, nanu génn, nanu wax, mais ban bàyyi affaire yi jàll. Parce que fii nit ñi dañoo ragal. Gis nga ñi nekk ci commentaire yi sax di wax, ñenn ñi dañoo ragal, tapet lañu. Moo tax ñuy nekk fii nii di naan ay garaawul ak ay Yàlla baax na ak ay yu kenn xamul ak nañu maandoo. Fii maandu moo fi amul. Yàlla si boppam moo bëggul lii.
Doo bàyyi ñii.
Ñun Sénégal bëgguñu ndeyu lii. Ngeen astafurla, ngeen baal ma.
Yow gis nga, gis nga Galsen, man tey xam nga lu ma def? Xam nga ni man live bi moo gën a tuuti ci sama waxukaay. Man tey damaa sol sama tubéy, xam nga lan laa sol? Tubéy may luus ak yére, ma génn. Xam nga fan laa teeri jee? Ngor Almadi, di sensibiliser xale yi, taalibe yi ci mbedd bi. Sama tubéy bi, barki yonent Yàlla bu xam ne, xaaral ma taalal leen vidéo tubéy bi nu de dafa mujjee xar ndax dox gu metti. Ay kii, ay caraxu Zara laa sol, dafa teggeeku, waajee ma ko koleel ndax dox bu metti, di sensibiliser taalibe yi. Ku ma ci romb ma, maa ngi leen di taalal kii bi, wan leen tubéy bi nu mujjee def. Tubéy bi dafa xar ci digg bi, taxi laa mujjee jël ndax mënatuma woon dem bokk bokk yi, ndax du baax, du rafet. Tubéy bi dafa xar nii te yére bi dafa gàtt. Kon man live bi moo gën a tuuti ci sama waxukaay. Gis ngeen, man ci dëgg rek laay dox. Lu nekkul ci sama xol bi duma ko taal live di ko fi waxee. Man je suis dans un combat noble. Man dama nekk ci combat, man foowuma. Yéen yéenay caaxaan, jàppee mbir mi ay foo ak i reetaan. Man mbir mi, man jàppewu ma ko ay kaf, man dama ko jëlee dënn, parce que suñu doom la ñu nekk di leen lor. Man taalibe yi ma dem tey wàcc ci mbedd bi, munoon naa toog sama néeg tegale samay tànk. Taalibe yi ma dem sensibiliser tey, parce que damaa am doom bu góor mu am 9 ans, munoon na nekk ci seen place. Maa dem, ku ma ci dama leen di romb, boole leen. Bu ma leen boole, nee leen bu amee ku leen woo, bu leen dem. Ku leen bëgg a may xaalis, na leen ko may fii si mbooloo. Bu leen topp kenn. Ku leen a yéega sama oto, bu leen yéeg, parce que dañ leen raay di leen tëddee seen ginnaaw yi, di leen wàll feebar bu bon bi. Ma wax leen ko ni carrément ne nag heure boo leen doxee, donte du ma gisante waat ak yéen, seen xel na dem ci sama wax ji, ngeen bàyyi ko xel bu baax. Man kafuma, fowuma, reetaanuma. Ni ma fi indee ñeneen ñi, bu ñu tuddee fuu, noonu laa ko fiy indee. Man caaxaanuma, yéen yéen a nekk ci ay nonsense. Man li jëntiwuma leen. Man j'ai un mental très fort. Man j'ai un mental d'acier. Man lii ngeen di def ni, man nekkuma ci. Man Yàlla rek laay liggéeyal ak sama njaboot, parce que nit nag loolu leble, loolu la ñuy fay sa njaboot. Te man sama wàll wëy na, man sama wàll wëy na. J'ai 32 ans, du ma gone. Sama doom 9 ans la am, loo ko laaj xam na ko. Donc man damay xeexal sama doom, damay xeexal Sénégal, damay xeexal l'islam, ndax talu ñoo dem ba ay imaamu jàkk nar a nekk ay góor jigéen, taluñu ko. Dañoo bëgg suñ doom yi màgg, takk seeni jabar, di jur seeni doom, toppatoo seen njaboot. Te loolu ñun ñoo ko war a liggéey. Ñun ñii taalibe yi nekk si mbedd bi, suñuy doom lañ. Na nga ëmbee 9 mois ba am sa doom. Taalibe bi yaayam noonu la ëmbee doomam 9 mois, donte yaayam nekku fi, man maa ngi fi. Man am naa droit wàcc. Xam nga ban heure laa yeewu tey? Fajar laa yeewu, wàcc ci mbedd bi, nekk ci mbeddu Dakar bi. Seex Sat boo ngi ni dérangé wu ma ko, woowu ma kenn, soxlawu ma kenn ci sama combat. Man bu ma décidé, décidé naa. Xanaa man ma bañ a décidé de, mais bu ma décidé, ma ne la Ngor Almadies, Tëngéej laa jógee, Rufisque, Ngor Almadies laa teeri jee. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Ñun nekkuñu fi di caaxaan, yéen yéen a nekk ci ay caaxaan. Ñun weesu nañ fu ñuy caaxaanee. Zal Mbaye moo tudd fuu. Waaw, man dinaa nekk ci combat, combat bi jaral ma lu ne. Ma dégg ñu ne góor jigéen ñi kat ñu ngi tudd diw ak diw ba te duma ko wax, te ma ne ci combat. Mais man dama nekk ci combat. Ku dul Zal Mbaye, man sama papa, yal na ko Yàlla yërëm, yal na Yàlla seral ay yaxam, yal na suuf oyof ci kawam. Barki Muhammad, bu doon dund ñu tudd ko ci, dama koy indi ci penc bi. Man du ma nangu ku yàqal nit, du ma nangu ku yàq suñu société. Ñii dañuy yàqkatu société lañu, ñii baaxuñu ci société bi, ñii dañ leen war a teg ci place ndax duñu ay référence. Djiby Dramé lan la wax? Dafa ne moom taalibe da doon ñëw ci biir këram, mu nax ko, may ko xaalis, tëddee ko, wàll ko feebar bi. Donte tuddul wàll ko feebar bi, mais en état malade, moment bi muy tëddee taalibe bi wàll mi ngi feebar. Yal na Yàlla leeral lépp, Yaa Allah, képp ku làqu ci ginnaaw lii, yal na la Yàlla leeral ci bëccëgu ndar kàmm ci diggu penc bi, ni mu weeree Pape Cheikh Diallo, weeree ko Djiby Dramé. Li képp ku ci bokk, taalibe yi, képp ku leen tëddee wàlle leen feebar bi, yaa Allah, man maa ngi lay ñaan ci koor bi, yal na nga ko Yàlla nga weer ko ba mu mel ni drapeau Sénégal, ba mu mel ni Coupe d'Afrique bi. Yàlla la ñu ragaluñu leen. Fu bu ci bokkoon nañ ko ñuus ci kaso bi. C'est quoi le problème? Lan mooy problème bi? Bu dee def see bokk, nañ ko woo ñuus ko ci kaso bi. Zalma ko tudd, ñun tudduñu ko. Ñun amuñu ak fu benn problème, duñu toog fii di ko tudd. Bu dee ci la bokk, ñun dañoo nekk ci combat, ñun foowuñu. Bu dee ci la bokk, maa ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ko ci bëccëgu tey bi, yal nañ ko teg loxo, ñuus ko ci kaso bi. Xaarle ma woon leen sama tubéy bi nu mu def. Diva jëlal.
Dama ne ku si bokk, muy député ak muy ministre ak lu mu si mënti doon, dañ leen di ñuus si kaso gi. Loolu mooy wax ji. Nañu wax wax ji, na nit ñi am fulla ak fayda. Ngeen xam ni feebar bi feebar bu bon la, amul garab bu koy faj. Ku mu dal, amul garab bu lay faj, dangay ànd ak moom ba ba ngay dee, ba ba ngay dee. Te ay feebar yu ñàkk fayda ñoo lay rey. Grippe mën na la rey, ay infection urinaire mën na la rey, ay chancre mou yu ndaw yooyu noonu mën na la rey, ay tuberculose day danga koy am, n'importe quel feebar bu ndaw dalay dal.
Man dinaa dox ba sama tubéy bi xar mel nii, xar xar tàqalikoo. Gis ngeen taatu tubéy bi nu mu def?
Nanu xeex.
Xar xar, gis ngeen xar bi daa xar. Man ma jóg fajar Fajar tee man maire bu toll ni man, ma jóg bàyyi samay nelaw, bàyyi sama yitte, bàyyi sama lépp di xeexal dëkk bi.
Massa.
Ngeen naan da ngeen ñuy fontoo, di ñu indil ay wax yu sew. Ah, dama ne hey, bu leen ñu fontoo laa la wax. Xam nga ni mag bu dox ba tubéy mel nii, lii xam nga ni kooku kaful. Taatu tubéy bee xar, taqalikoo la def. May leen nit ñi jàmm. Fu bu ci bokkee nañ ko ñuus ci prison bi. Lan mooy problème bi? Waaye bu leen ñu amerde, waaye bu leen ñu fatt laa wax. Bu leen ñu amerde, ñu nekkuñu fii di kaf wala di nekk fii di ay fo. Dañu wax waxu sida, dañ ne ñi ngi wàll nit ñi sida, di ko wàll xale yu ndaw yi, di tëdd xale yi, di leen nax, di leen tëddee. Mag mu toll ni man, dama ne sama frère laa wax, bu ci bokkoon Moussa Gueye, ma indi ko fii teg ko fii. Loolu defuma ko muy dara. May leen nit ñi jàmm. Gal seen continuer.
Xalaatal 3 ans, 3 ans ba 13 ans. Ñii ay dëmm lañu, ñii ay dëmm lañu. 3 ans, ay xale yu am 3 ans ñu leen di tëddee, di leen filmer. Te ku siy bokk, parce que tubaab boobu noonu créé association boobu noonu, day joxe xaalis, gars yi di si lekk xaalis, di tëddee xale yi, di envoyé vidéo yi, parce que xale bu ñu tëddee dañuy jël vidéo bi envoyé ko, parce que àdduna bi dafa bëre ay dëmm yoo xamante ne ay pédophile la ñoo affaire yooyu yore xaalis, dañuy bégee si genre vidéo yooyu. Donc ñii ay imbécile lañu. Xaalis jaral na leen lu nekk, jaral na leen jël Sénégal gi yëpp wàll leen feebar. Te xam la mooy problème bi gën a mag? Nëbb bi. Fii kenn waratul nëbb kenn, parce que ñu si bëre ay Pape Cheikh Diallo yi ay borom xaalis lañu, ay nit ñu ñu xam lañu. Mu leer la ni moom mënoon na am lu mat ay 50 gel di leen wàll, keneen ak keneen, ay fuu ak ay keneen ak keneen. Ku ci bokk dañ ko war a génne, taf ka ci kanamu ñëpp, ñëpp xam ni diw mii dëmm la, dafa yoroon feebar bi, da ko doon wàlle. Nga xamante ni képp koo xamante ni wàlloon na la sax, yow di nga mën a dem hôpital, nga jël ay garab foofu noonu, nga faju, nga bañ dem ci keneen di ko wàll. Mais yow soo wàllee cinq personnes, ñooñu yow tafuñu la, affiché wuñ la, ñooñu xamuñu ni sax feebar nañu. Parce que est-ce que xam ngeen ni feebar bi, comme ni mu ko doon waxee sànq, feebar bi soo ko amee dans les premières semaines, une semaine ba 3 semaines, da ngay am genre syndrome grippal. Ngay am syndrome grippal, mooy da ngay mel na ku grippe, sa yaram bi di tàng, mën nga socc, sa biir bi mën na daw wala affaire yooyu noonu. Mais loolu noonu su passé, 3 semaines yi su passé, après xam nga la moo le dara dootu la dalati, yow dootoo amati benn symptôme. Yow mën nga dem 5 ans ba 10 at yoo xamante ni yow da ngay dund ak feebar bi sans pour autant nga koy wàlle, sans, astafurlah, sans pour autant yow nga feebar.
Te moment yooyu yëpp yow da ngay wàlle. Donc nit su fekkee dafa am feebar bi doon ko wër di wàlle, kooku dañ ko war a afficher, nga xamante ni képp ki nga xamante ni gelam la woon boo xamante ni wala jabaram la woon wala dara bi nga xamante ni moom wàll na ko, kooku dana dem xooli boppam. Parce que su fekkee xooliwul boppam, moom xamul ni daf feebar, bu boobaa mën na ko wàll keneen ak keneen ak keneen, mën na ko wàll keneen ak keneen. Bu boobaa cinq personnes la ñu woon, ensuite day dem ba nekk 100 personnes, 100 personnes yooyu dem wàll beneen 1000 personnes, 1000 personnes yooyu dem wàll 1 million de personnes. Est-ce que yéen a ngi dégg? Parce que feebar bi, si deuxième phase u feebar bi, c'est entre 5 ans ba 10 ans yoo xamante ni yow feebar bi day nekk si yow, nga koy wàlle, mais yow doo am benn feebar, doo am benn symptôme sa yaram, yow doo yëg feebar bi, mais nga koy wër di wàlle. Donc képp koo xamante ni dëmm la, góor jigéen la, imbécile la, doomaraam la bi nga xamante ni dafa jëloon feebar bi di wër di wàlle, nanu ko génne, affiché ko ci journal yi, taf ko ci réseaux sociaux yi, ni ñëpp xam ni kii dëmm la. Képp koo xamante ni seqoon nag moom, mu dem faju ji. Loolu mooy wax ci fii. Amatul lenn lu ñuy rafetal, amul lenn lu ñuy rafetal fi mu toll nii, amul dara lu ñuy rafet. Képp kuy rafetal si nga bokk. Waaw, dëmm nga na ñoom, waaw.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu liggéey bi, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi rafet na. Mia, je t'encourage beaucoup, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, ndax li nga def, ñun jeeg yëpp waroon nañoo jóg def ko. Ku ci nekk ca fa nga dëkk, nga dem ca taaliba yo waxtaan ak ñoom. Boo mënee sax won leen photo ñi nga xamante ne ñoo doon tëddee xale yu ndaw yi, ba xam ndax xam nañ leen wala déet. Loolu am na solo, macha Allah. Di nuyu sama frère yi ma fi fekk yépp. Man lenn moom metti, lenn moo ma jaaxal sax laay wax, damaa jaaxle man. Maam Ndiaye Savon, man j'ai peur pour elle. Maam Ndiaye Savon, lan moo ko war a jaral ay mariage yu profito yi? Lan moo ko war a jaral? Lan bu fekkee dafa am lu mu ci nëbb? Man li ma ci gën a jaaxal mooy est-ce que waa ji consommé gul, mbaa consommé gul mariage am? Ay waay maam, Yàlla boo consommé mariage bi, Yàlla boo ko consommé, ndax lii kat wóoratul, wóoratul de. Fu ñu demee ba tudd sa jëkkër, ah, kaa bi critique na nag, kaa bi critique na de. Lii moom xaw ma lu la ko jaral, waaye dara jaru ko, dara jaru ko. Protéger sa nit jaru ko, parce que sa nit bu bonee, defe naa ne waroo sax àndateeg moom. Man nit ku bon dama lay daan, dama sori fële fële, ba duma jaral man may ma lay protéger bay ba rey sama bopp, di la protéger ba jox sama bopp feebar. Ah, àdduna jaru ko de, bëgg sa nit jaru ko de, wax dëgg Yàlla jaru ko. Xaw ma nag ñi ngi ci suuf, ñu ngi naan fu daa tukkeek fu tukkiwul, tukki ou pas tukki, bu ñu tuddee sa tur moom di nga wuy ji, ala kulli àll di nga wuy ji, nga bokk ci nga ñàkk cee bokk, waaye di nga dem nga expliquer lu tax ñu tudd sa tur, ndax mës ngaa tëdd ak moom wala mësoo tëdd ak moom. Te defe naa ne Zal Mbaye mii kat, ku tëdd ak moom ku ne, ah, yaa ngi ci guuta, ndax moom mu ngi ci guuta déjà. Kon moom ku mu tëddal ku ne rek, prépare-toi que ne tu es malade, tu es malade. Te dama dégg ci làmmiñu Maam Ndiaye mu ne da ko présenté gelam, xaw ma ku ana gel ba, gel boobu anamu, dem na defi test. Fan la defee test? Kan moo ko defal test? Ñoom ñii di wane seen bopp seen test yi, kan moo leen defloo test? Kan moo leen defloo test? Yow in firo nga ne du ma dëmm, ku la wax demal defi test? Ñun ñii toog nii di ñun ñii, man mi surtout sax, ñun xalaatuñu dem defi test, xalaatuñu ko, wax dëgg Yàlla, ndax defuñu, laaluñu, jegewuñu. Looy soxla dem defi test? Lu xew? Lan moo xew ba ngay profité dem di defi test? En tout cas c'est bizarre, doy na waar. Te man nag, ah, yërëm naa ko de, wax dëgg Yàlla, ndax doom la comme samay doom, doom la comme samay doom. Waaye lii ñuy wax nii, fu mii ne dañ ko cee tudd, ci la bokk. Ah, bu dee ci la bokk de, ma xam ne tiital naa la nag, tiital naa la nag, wax dëgg Yàlla, tiital naa la.
Ndax lii moom jaaduwul, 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 rafetul, rafetul, jekkul. Ay nit, ay doomu aadama yu tekkiwul dara, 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 dara. Yéen du ngeen ministre, du ngeen député, du ngeen lenn lu dul di jaayantu kese. Ngeen bëgg fee am alal joo xamante ne kenn xamul nu mu toll, bëgg fi di jaabante yoonu Dubaay ak billet Dubaay nu mu chéré. Man mii bëgg a dem Dubaay boobu ba léegi mënumaa fexe ba dem Dubaay. Yéen ngeen di jaabante Dubaay comme diggante fii ak marché Njaareem. Ah, booy dem yóbbaale say nit. Fan la alal jooju jóge? Fan la jóge? Fan? Ci jaayum xeesal. Ah, baax na daal. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm rek ba kenn bañ cee bokk. Man daal jommi naa, man saw jommi naa de, jommi naa lool sax, lool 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 lool. Ndax man ñun suñu showbiz bi, suñu showbiz bi, ndekete ñun ay dëmm dëgg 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 ñoo ñu wër. Ñun ay dëmm kese lañ topp. Bu ñu wayee mu neex ñu tàccu, bu ñu waxee mu neex ñu tàccu. Ndekete ñun ay vrai doomu xaraam la ñuy tàccu nii la ñuy tàccu. Ñun xamuñ ci dara, ñun dof yi, wëndëng yi rek, toog suñu kër yi rek, ku wax ñu reetaan, ku wax ñu reetaan. Ndekete la mu nekkee ci suuf kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon. Bëgg a yàq suñu réew mi rek. Ñu ne deetawaay, ngeen jublu ko ci taalibe yi, xale yi taalibe yi nga xamante ne seen ndey yi ak seen baay yi ñàkk a tax ñu bàyyi leen ci daara yi. Ñàkk mënuñoo yor seeni doom moo tax ñu bàyyi leen ci daara yi ñu leen di jàngal. Yéen yërëmu leen leen, ngeen di jël seeni doom di leen nax ay 1000 francs ci 5000, di leen tëddee ba di leen wàll ay feebar. Yéen yal na leen suñu àq dal, barke yonent bi. Yal na leen àqu sénégalais yi dal. Yéen fa ngeen nekk, Yàlla bu ngeen fa génnati, Yàlla bu ngeen fa génnati. Te defe naa kenn du leen génne de, ndax kenn du leen génne bàyyiwaat leen ci dëkk bii di leen tëj ay 5 ans ki 10 ans, ngeen génn di gën a aggravé waat problème bi, di gën a wàll nit ñi feebar. Yéen daal yàlla na ngeen fa dee, yàlla nañ leen suul. Li ngeen nekkee doy na waar. Déggal kii nee na arrêté soxor, arrêté soxor, arrêté soxor. Waaw, dañoo soxor, dëgg la, dañoo soxor, parce que ñun ku bëgg a wàll suñuy doom ñu soxor, ku bëgg a wàll suñuy doom feebar ñu soxor. Buñ la mënoon a rey, gis ngeen ñii.